الشمس والقمر بحسبان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi ñuy seetaan ci seen télévision Bichri TV, leen di nuyu nuyoo lislaam bu tedd bu mag bi, leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte ci ñëwaat ak yéen ci seen tafsir, ànd ko ak Bichri TV International ak ci jumtuwaay yu bees yi. Di sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey nañu indi leen wenn saaru màgg, saaru neex te rëy. Xam naa bu ñu àndee diglu ko dinañ ci jariñu lu baree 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 bari, muy suuratu Maryam, di saaru sayyidatina Maryam. Yàlla wàcc ci moom aw saar, Yàlla wàcc ci moom aw saar. Suuratu Maryam nag saar la woo xam saaru Makka la, ci saaru Makka yi la bokk, ci saaru Makka yi la bokk. Mooy 19e saar ci tartiibu kaamil bi, toftale gi mooy 19e saar, nekk 98 aaya, 98 aaya. Kon saar la wu gudd, kon saar la wu gudd, waaye suñu borom di ci révélé histoire yu am solo, histoire yu jar a bàyyi xel, histoire yu neex. Mu mel ni lenn ci borom xam-xam yi wala lenn ci mbokk yi dañuy faral di wax ni Yàlla daa fonk jigéen, moo tax mu wàcce ci ñoom aw saar, tudde ko suuratu Nisaa. Yàlla daa fonk jigéen, moo tax mu wàcce ci Mariama aw saar, tudde ko aw saar. Waaye déedéet, loolu du tegtal wi, ndax Yàlla tudde na yéefar yi sax aw saar, suratul Ahzab tudd na leen aw saar, te ku ne xam na ni si ay noonam lañ. Kon loolu du xikma bi. Kon Yàlla tudde na xorondom aw saar, suratul Naml, tudde na jargoñ aw saar, suratul Ankabut. Ba yéefar yi ko bañ, nanguñ ko jaamu sax, tudde na leen aw saar, muy al Ankabut, muy al Ahzab. Kon la yell mooy ñu wax ni Yàlla fonk gi mu fonk jigéen mooy la mu wax ci Alquran ni wala hunna mislu alladi alayhinna bil maaruf. Àq yi góor am rekk nag moom la jigéen am ci jaamu Yàlla. Waaw, te àq yi war jigéen tamit teewut am na àq yu war góor mu koy def ngir jigéen. Foofu la lislaam goree la jigéen, foofu la lislaam joxe jigéen freedom am ci àddina. Suratu Maryam, comme ni nga ko waxee, suñu borom wax ci aaya bu njëkk bi ni kaaf haa yaa ayin saad. Waxoon nañ ci yi weesu ni Yàlla xam lam ci namm, al xuruful muqattaa, allahu alamu bi muraadiha. Moo tax Ibnu Kasir saa yi ko indee daan wax ja jiitu woon na ci suratul Baqara. Am na ñu wax ismullahi al azam ci baat yooyu la nekk. Am ñu wax ni suñ borom da ko def ngir defi arab yi. Wa ala kulli xaal daal, suñ borom daal am na lum ci lëm, waaye moom rek moo xam muraad bi, moo xam lum ci nam moom borom bi subhaanahu wa taala. Muy kaaf haa yaa ayin saad. Li ko dégg xam ne lu kiimaane li ko suñ borom toftalee nii, ni ko suñ borom toftalee nii, ko dégg xam ni lu kiimaane la. Suñ borom di nettali, waaye boo seetloo bi muy njëkk a nettali, xisab Zakariya la njëkk a nettali, ndax Zakariya day mbokkum Maryam. Nañ ko leeral niñ bokk ñoom ñaar. Suñ borom wax ni zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya id naada rabbahu nidaan xafiya qaala rabbi inni wahana al azmu minni washtaala rasu shayba, inni wahana al azmu minni washtaala rasu shayban walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Subhanallah. Wa inni xiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira, wa kanat imraati aqira fahab li min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Suñ boroom wax ni ndax yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam yaa ngi fàttaliku suñ boroom ba muy tudd jaamam booba tudd Zakariya, yërmaane jam ko defaroon moom Yàlla subhaanahu wa taala.
Zakariya nag dinañ ko jàng Zakariya rek, dinañ ko jàng tamit Zakariya mu am xamsa ci mujj gi. Ñaar yëpp ay njàngin la, ñaar yëpp ay njàngin la. Mu ni ndax fàttaliku nga yërmaande ja sa borom defaroon Zakariya? Yërmaande ji ndax fàttali nga ko? Zakariya ab liggéeykat la woon boo xam ci loxo, ci liggéeyam la daa loxo, ci loxoom la daa liggéey di lekk, daawut sukkandiku ci kenn. Kon am nañu ni ab tëgg la woon boo xam ne daa tëgg di ci liggéey, wala ab ministère la woon boo xam te ni na jaar la woon, ministère yi la woon def. Kon Zakariya doon na liggéey ci liggéeyu loxoom. Lan ngay fàttaliku ci moom yow Muhammad? Is ba nga xamante ne nii naadaa woona rabbahu boroomam nidaa an ab woote xafiyan bu suufe. Waaw, kon dafa def munaajaat. Nidaa normalement yoo woote kawe la waroon doon. Moo tax saxaaba yi waxoon yonente bi ne ko aqaribun rabbuna fa nunaajihi am baidun fa nunaadihi? Ndax suñ borom dafa jige ñu déyante ak moom, nunaajihi mooy munaajaat, mooy woo ko ndànk, wala dafa sori ñu def munaadaat, mooy woo ko ci kaw. Suñ borom ne yonente bi ne leen ki ngeen di woo ku jige la kuy dégg. Suñ borom wàcce aaya ba. Waaw, su ko defee kon nidaan ab woote xafiyan bu nëbbu, maanaam bi muy woote mi ñaan Yàlla, wax nañ ni nekkul woon di yuuxu ci kaw. Waaw, dafa nëbbu ñaan gi mu doon ñaan Yàlla. Am nañu li tax ba nëbbatu ci ñaan gi mooy dafa nekk màggat ba pare di ñaan Yàlla am doom, moo tax mu am kersa nit ñi dégg ñaan googu ngir lim nekk mag te doom weesu na ci moom ba pare ba koy ñaan suñu borom subhanahu wa taala. Am ñu ni da ko doon nëbbu ñaan gi ngir bëgg suñu borom gën koo mën a nangu, ndax ñaan lu mu gën a nëbbatu suñu borom gën koo mën a nangu, gën koo mën a nangu, ndax ci lay gën a sell ci yow. Kon ndax Yàlla moo xam xol bi ragal Yàlla te mooy dégg kàddu yi, du kàddu suufe suufe suñu borom dégg na. Kon daa bëgg a wax ni kat tegginoo bokk da ci tegginoo ak ñaan ak suñu borom subhanahu wa taala, nga bañ di yuuxu ca kaw, ndax ki ngay ñaan kat nekkut ku lu nekkut ku tax. Loolu la suñu yonent bi wax, innakum laa tad'uuna asamman wala abkam, asamma wala abkama, ki ngeen di ñaan taxut lu wut, lu ngeen wax dana ko dégg. Kon ñaan leen ko ci ay teggin. Kon lu mu wax bi muy ñaan, xaala mu wax ni rabbi yow sama borom, inni naka man day waxa na doye dina al azmu yax ba, sama yax day wow na koŋ, nooy sama yax day nooy na nepp, léegi mënatuma am doom. Wajtaala tam tàkk weex ar rasu bopp ba shayban ci bijaaw, sama bopp ba it weex na tàll ak bijaaw, weex na tàll ak bijaaw, daanaka dara ñuulatu ci. Kon walam akun te nekkuma woon nag bi du'aika ci sa ñaan guy nangu yow suñu borom, rabbi yow suñu borom, shaqiyan di aji texee di. Fu ma la Musaa ñaan rek sagal nga ma yow Yàlla, fu ma la Musaa ñaan sagal nga ma. Kon tey maa ngi lay ñaan. Kon dégg ngeen li muy def, i'tiraaf na fadlullahi alayhi, mi ngi reconnaître maam ngëneelu Yàlla ci moom. Nee na ko fu ma la Musaa ñaan teral nga ma. Tey jii nag ñaan gii ma lay ñaan day li war a feeñ ci kaw mooy waruma cee am yaakaar, waaye nag dinaa cee am yaakaar ndax mosoo maa toroxal ci ñaan. Fu ma la musa ñaan rek teral nga ma, def ma ma tedd. Kon nag maa ngi lay ñaan, kon lii ma lay bëgg a ñaan, te la tax ma la koy ñaan nag mooy wa inni naka man day xiftu ragal naa almawaliya asabaya, muy ñooñu nga xam sama mbokk lañ ci dëkk bi, min waraa yi sama ginnaaw. Ragal naa bu ma leen fi bàyyee day ñoom duñ mën a saytu mbir mi ma fi bàyyi, muy nubuwa gi, muy yonente gi ak xam-xam bi ak diine ji ak tawxiid bi. Ragal naan duñ ko téye dëgg-dëgg. Wa kaana te nekk na tamit imraati sama soxna aaqiran di aji jaasir, du am doom, sama soxna musta am doom. Fahab lii, kon Yàlla maa ngi la ñaan nga may ma min la dun ko lu tukkee ci yow wala yéen aji méng, njaboot goo xam te nii yarisu nii dana ma dond, wa yarisu muy dond nag min ali yaquba ci waa kër Yaqub muy Israil, woo jaalhu ta nga def ko rabbi yow sama boroom radiyan muy kuñ gërëm. Ndeysaan, kon Zakariya moo ñaan Yàlla, kon moo ñaan Yàlla. Xam nga saar yi wax nañu suratu Mariam la wax, Yàlla commencé ko ci Zakariya, ndax diggante Mariam ak Zakariya daa am ay liaison yu bari yu ci xew, ba pare bari luñ nuroo tamit. Loolu tax suñu borom njëkkee ko, kon njëkkee Zakariya. Kon mu ni li tax ma lay ñaan Yàlla nag mooy ñii ma fi nar a bàyyi, ragal naa ni bu ma leen fi bàyyee day yonente gi ak xam-xam bi ak diine ji tawxiid bi damay ragal mu ràpp. Kon nit ki kon na ñaan Yàlla may ko ak njaboot goo xam ne dañ ko mën a téyel diine ji mu nekkoon kon bu fi bàyyi ko. Moo tax Yaqub mi faatu loolu la wax ay njabootam ni leen bu leen yéen sama njaboot gi Yàlla tànnal leen diine, bu leen faatu mukk te doonu leen ay jullit. Kon loolu leen dénk, kon loolu leen dénk. Moo tax Zakariya loolu la ñaan, te mu ñaan lool, ay atam sori woon na lool, Te soxnaam tamit jaasiroon na, musta am doom, waaye mu doyloo suñu borom, ndax suñu borom mi amaloon nit ki ci amut mën naa amal lu nekk, kon amul lu jomb ci moom. Te lépp luy waral mbir bañ a am mën naa am te suñu borom teewut mu amal mbir mooma, waaye lépp luy waral mbir am tamit mën naa am te suñu borom du amal mooma. Kon ñaan ko rek mooy mbir mi. Moo tax yonent bi wax ni ndogal de ñaan rek ko mën a delloo, ndogal ñaan rek moo ko mën a delloo. Waaw, kon tàmmu ma daal di la ñaan nga may ñàkk ma yow Yàlla. Kon nag tey jii kon lii ma la ñaan kon nag ma ko may, rawatina ba nga xamante ni la tax ma koy ñaan du sama intérêt bopp, waaye mooy fexe ba téye njaboot gi ba nga xamante ni nii liñ leen bàyyee mooy ndono li du yàqu mukk. Kon Mariam, waaw, du yàqu mukk. Kon loolu mooy mbir mi. Waaye ba mu waxee loola ñaan nag ndono googu nag, ndono gi am nañu jéem a wax ni mooy ñu dond ko ci alal. Déedéet, du dond ci alal, ndax ku ne xam na ni yonente bi ne ñun yonente yi kenn duñu doon lu ñu bàyyi ab sarax lay doon. Kon ndono li ñu ci bëgg a wax mooy miraasu nubuwati wal ilmi wa tawxiidi wal yaqin, mooy miraasu ak yonente ak xam-xam ak maam diine ju wóor ji ak tamit tawxiid, wéetal suñu borom subhanahu wa taala. Ndono loolu rek la bëgg a wax, waaye waxul ndono yi àddina, waxul ndono alal. Niki noonu xam nga ne ab yonente du bàyyee, du dem mukk di bàyyi xel ginnaaw alal ji muy bàyyi ginnaaw mukk ci àddina. Kon li muy bëgg a wax mooy ndonal xam-xam ak yonente gi la bañ mu dem ñu koy rekki ci ñoom, ndax nit ki ab famille xamoon nekkoon ci lu baax bañ dem ba jël lu baax loola beneen famille nangu ko, loolu du neex ci xol mukk. Kon moo tax Sëriñ Chouaïbou mu baax mi dafa musa wax ak njabootam ni leen na ngeen góorgóorlu, na ngeen góorgóorlu, ndax waa barsax bu ñu fa nekkee gaa yu baax ya fa nekk, njaboot gi ñuy bàyyi day am bis boo xam te ne dañ leen defal caméra ñuy xool njaboot gi di leen gis lañ nekkee. Ku ci gis sa njaboot ñu nekk ci lu noonu nag, boo dellusee da ngay am kersa sëgg lool, waaye ku ci gis sa njaboot nag mu nekk ci lu baax nag, boo dellusee da ngay kontaan lool, maare lool, nit ñi ñee la. Kon na ngeen góorgóorlu sama ginnaaw boobu, bu leen def leen loo xam te ne lu noonu la. Kon loolu li muy firndeel kon mooy ndeke nit ku baax bu fi bàyyi ko ndono la mu fi bàyyi woon, lu fekkee ak njabootam dañ ko continuer di ko doxal, loolu day nekk mbégte ci ñoom, day nekk mbégte ci ñoom. Moo tax nit ñu baax ñëpp ñu waroon ñaan lu mel noonu. Moo tax Serigne Touba da ko daa ñaan Yàlla bu baax a baax a baax, di wax naan Yàlla, Yàlla nag ma fi bàyyil sama njaboot gi duriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi Mustafa tajtahidu, njaboot goo xam te ni bu ëllëgee dañuy yeesal yoonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax man loolu moo nekkoon sama mission, man Ahmadou Bamba. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Suñ borom tontu ko nag ni ko yaa Zakariya, Yàlla ko waxal boppam de. Gis nga nim ñaane, nim ñaane dafa sell, nim ñaane dafa yaakaaru, nim ñaane dafa xam nga gor su nekk soo ko liñ naan ku teral gor rek moom nga ko. Suñ borom nag moo gën a gore ñëpp, boo ko teralee rek suñ borom mu defal la li nga bëgg. Kon gor soo teral moom ko. Kon Zakariya dafa teral suñu borom ci ñaan gi muy ñaan. Teral gi mooy bi muy ñaan mi ngi wax ndànk ngir tegginoonte ak suñu borom subhaanahu wa taala, waaye bi muy ñaan mi ngi koy wax ne ko Yàlla kat lu ma la mos a ñaan may nga ma ko yow borom subhaanahu wa taala. Waaye bi muy ñaan mi ngi koy wax naan ko ñaanuma la ngir sama intérêt, waaye tawxiid bi nga ma dénkoon laa bëgg rek mu continuer. Suñu borom daal di kontaan ci mu ne ko yaa Zakariya, yow Zakariya, inna ñun Yàlla ñu nu bashiruka, ñu ngi lay bégal bi xulaam ci as ngóor soo xam te nii ismuhu aw turam Yaxya lay tudd. Ah, résultat ba am na. Yàlla ni ko nag yow Zakariya nag doo ma gën a gore, comme man maa gën a gore kuy gore, kon man Yàlla kon jàppal ni dinaa la bégal ci doom joo xam te nii sax dama koy tuddew tur, man Yàlla maa koy tudde sama bopp. Lam naj'al, defuñu woon, laxoo di ñeel tur woowa di Zakariya min qablu ca njëlbeen nga samiyan ab nuroowaale. Am nañu samiyan mooy ab nuroowaale, am nañu samiyan mooy tur woowu kenn mësu koo tudd avant ku dul moom. Kon ndekete am na lu war a am ci mbir mi, ginnaaw tur wi kenn mësu koo tudd ku dul moom, kon am na lu spécial lu ci war a am. Kon comme spécial da cay am rek. Kon comme nag maa ñaan ñaan spécial, maa lay may spécial man Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne ko kon maa ngi lay may doom joo xam te nii Zakariya tudd, kenn musta tudd noonu te kenn musta nuroog moom avant moom muy judd, amul kenn ku musta nurool. Moo tax ci beneen aaya muy hunaalika daa Zakariya rabba, dinañ ñëw ci kanam insha Allah leeral ko. Ah, waaye dañuy wax ni ñaan bu olof day wax ni ñaan bu nangoo sonal boroom. Kooku du waxu maanaam day sonal boroom ci dara, waaye kontaan te ga boroom di kontaan mën naa tax mu fàtte lu baree baree bare. Dégg ngeen kooku nga xamante nii dafa yoroon ak gileemam, am du ca xewoon, mu ñaan Yàlla gileem nga réer, muy ñaan Yàlla jotaat ci yeewu rek gis gileem gi ci wetam, daan ni Yàlla sant naa la, yaay sama jaam, maay sa borom. Yonent bi daal ni axta min shiddatil farax, dafa kontaan ba juum ni Yàlla yaay sama jaam, maay sa borom, ngir kontaan. Kon ñaan bu nangoo rek kon borom mën naa kontaan ba nga xam te ni day jàpp ni sax lii nii waru woon mën a am lii. Moo tax loolu moo dal Zakariya.
Moo tax bi ñaan gi dama mu ni qaala, mu wax ne rabbi, yow sama borom, annaa yakunu li gulaam, fan laay amee doom? Te moo ko ñaanal de, fan laay amee doom? Wa kaana tam nekkoon imraati sama soxna aqiran di jaasir, waxat balaxtu jot naa mais kibara ci ak mag itiyan mag gu suuxe, dem naa ba sama mag ëpp na, kon nan laay amee doom te sama jabar dafa jaasir? Xaala mu wax ko ne kadalik, noonu lay demee nag. Qaala rabbuk, loolu sa borom wax, sa borom nee na da nga am doom. Huwa moom de, huwa mbir moom muy amal ak doom, amal la doom ak ci melo bi nga mel ci jaasir gaag sa jabar ju jaasir gaag ni nga nekkee mag nga xam te ni amatoo sax man ni yu moo xam mën naa formé doom. Ala yee ci man Yàlla hayyinun lu yomb la, amal la doom ci melo woowu man Yàlla lu yomb yomb la. Xanaa xamoo ne waqad xalaqtuka, maa la bindoon min qablu njëkk lii lépp, walam taku shay'an te amoo woon. Kon ki la bindoon te amoo woon kay, kon maanaam mu amal doom ju jógee ci yow, kon loolu dana yomb. Kon mu amal doom ju jógee ci yow kon dana yomb kon. Ah, kon kay loolu yow bu ko yéem, kon loolu yow bu ko yéem, kon bu ko yéem, man Yàlla maa la bind. Hal ataa ala insaani xiinu min ad-dahri lam yakun shay'an mazkuran. Nit kenn daaw ko tudd, amul woon, suñ borom bind ko amal ko ci àddina. Kon suñ borom kon moo man lépp. Kon qaala rabbi ij'al lii aaya. Ah, kon Yàlla d'accord na. Qaala mu wax ni rabbi, yow sama borom, ij'al lii, defal ma aayatan, benn mandarga boo xam te nii ci laay xamee ne lii nga ma may am na. Loolu duñ ci déggee ni day defi Yàlla, defi wu ko de, waaye dafa bëgg rek xelam dal. Moo tax Seydina yonente Yàlla da ngeen li mu wax, wa id qaala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhyil mawta. Ibrahim dafa waxoon Yàlla wan ma na ngay dundalee ñi faatu woon. Yàlla wan ko ba pare, Yàlla awa qaala awalam tu'min, xanaa gëmoo? Qaala bala walakin liyatma'inna qalbi, gëm naa ko waaye sama xel képp laa bëgg mu dal. Kon lii mu def nii daqontewut ak maanaam ñàkk gëm dogalu Yàlla, waaye daa bëgg Yàlla defal ko benn mandarga ngir xelam dal ci lool. Ci misaal tey bu fekkoon da ngaa déposé ay kayit fenn, ñu jox la attestation bi wane ne déposé nga ko, ñu toog moom yaa ñu wane la approuvé nañ kayit bi, mandarga approuve boobu noonu dalay kontaan loo nekkum mandarga mu lay wane kon yow da nga jot ci kayit bi wañ la war a yónnee. Kon loolu rek la, confirmation rek la bëgg kon, waaye nekkul ni dafa weddi suñu borom subhanahu wa taala. Qaala Yàlla ni ko aayatuka, sa kiimaan wala sa mandarga, an laa tukallima naasa, bul wax ak nit ña, salaasa layaali, ñetti guddi, sawiyan yoo xam day tegaloo, wala boog sawiyan yoo xam te ne nii dara du la dal, doo feebar, doo dara du la dal, waaye ku wér ngay doon, doo nekk ku muuma, doo nekk dara. Kon daal toogal am ay itte war a mën a wax ak yépp te dara dal la, ba pare nga bañ a wax ñetti fan ñetti guddi. Loolu mooy moom la defal kiimaan. Xekk ma nag Yàllaa xam nu ci jublu. Waaw, fa xaraja mu génn ala qawmihi ca nitam ña, minal mihraabi tukkee ca mihraabu jàkka ja, fa aw xaa mu waxyu, fa aw xaa mu junju ilayhim ca nit ña, an sabbihu, tudd leen seetlu Yàlla, bukratan ci suba, wa ashiyan ak ngoon. Bi mu génnee kon mu kontaan, kon daal ni gaayam mi ah am na luy bëgg a xew de, gaaw leen gën a jaamu Yàlla kon, ndax am na luy bëgg a xew. Kon gis ngeen nit ñu baax ñi bala ñoo jaamu Yàlla dañ koy jéggulu. Buñ jaamoo Yàlla ba Yàlla ba buñ jaamu, bu ñuy jaamu Yàlla di tiit ci seenu jaamu Yàlla. Buñ ñaanee ba suñu borom di leen bëgg a may wala suñu borom may leen, ñuy sant Yàlla di yokk seenu jaamu Yàlla. Mooy la ma waxoon yonent bi daa waxoon Aysa di ko afala akuna abdan shakuran, ginnaaw Yàlla ma defal loolu xanaa kon du ma ko sant. Kon nit ñu baax ñi kon toujours noonu la ñuy mel. Kon jaamu Yàlla dañ koy teg ci geneen jaamu Yàlla, buñ jógee ci genn rek dañuy dem ci geneen. Kon noonu la ñuy def ñoom nit ñu baax ñi. Mun leen kon an aw xaa fa aw xaa mu fa aw xaa du firi mu wax, waaye mu junj lay firi. Moom Zakariya moo junj nit ñi leen sàbbal leen Yàlla. Ndax mu junj? Parce que du wax, ndax Yàlla ne ko bu toogal ñetti guddi yoo xam bul wax. Kon ndigal suñu borom la jëfe foofu, moo tax mu junj leen ni leen def am lu leen jël leen dee leen sàbbal suñu borom suba ak ngoon, di xaar xibaar bi war a ñëw, ndax xibaar bu neex la ci yéen, xibaar bu neex la tamit ci ñun. Waaw, kon yaa Yaxya, ah Yàlla yemut ci Yaxya juddu, waaye def na Yaxya ab yonente, xamal na ko atteya ba muy nekk ndaw. Mu ko yaa Yaxya, yow Yaxya, xuzil kitaaba, jëlal téere ba. Yàlla jàngal ko Tawreet, téere boobu mooy Tawreet. Yàlla jàngal Yaxya Tawreet bi quwwatin, ci doole, maam jël ko téye ko bu wér a wér a wér ci xam-xam ak ci doole. Wa aataynaahu, ñu jox ko ñun Yàlla alxukma atte ba, sabiyan mbir mu di muy aji xale, muy nekk gone. Kon xale la nekkoon ba pare Yàlla jox ko atte ba. Kon jëlal téere bi ci ak farlu, jël ko ci ak ittewoo, man Yàlla ma def ko moom mu nekk ba jox ko atte, jox ko dégg, jox ko xam-xam, jox ko ak farlu, jox ko jum dem ci lu baax ak moytu lu bon, jox ko ak farlu ca fekk boobu xale bu ndaw la koo xam te ay atam néew na lool. Kon Yàlla La Sëñ Fallu waxoon ni xale tuddul gone, tuddul gone, waaye ku ne la tudd, ku ne. Xale mën naa nekk ku ne. Kon loolu ñu ciy jàngee kon mooy ndekete xale boo ko formé rek, Yàlla mën na la ca jàppale nga am ci la nga bëgg ca moom. Suñ borom teg ci ni wa xanaanan, ak ñeewante, min la dun naa gu tukkee ci ñun, wa zakatan, ak sell ak barke. Man maa ko defal Yaxya, maa ko defal Yaxya. Wa kaana, te nekkoon na moom Yaxya, taqiyan, di ko ragal Yàlla, musta mooy Yàlla. Yaxya musta mooy Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo gis bu agsee ci Yàlla am na bakkaar ba mu des Yaxya, moom rek moo as ci Yàlla te musta def bakkaar, Yaxya. Te loolu it du njàmbaaram, waaye suñu boroom ko tànn ba muy gone def ko noonu mu mel noonu. Kon moo tax Yàlla wax ko wa kaana, mu nekkoon nag taqiyan, di ku ragal Yàlla, wa barran, di kuy matale ak xam bi waalidayhi, ci ñaari waajuram ya. Kon boo seetloo bi mu waxee ak Yàlla rek, ak ñaari waajur la ci, comme ni mu ko defee ci Alxuraan: wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaanan. Suñ borom bëggul luul ngeen jaamu ko moom dong, ba pare rafetal ci seeni waajur. Kon saa yu waxee jaamu ko moom Yàlla, topp ay waajur la ci teg. Walam yakun, te nekkul woon nag moom, jabbaaran, di aji am kàttan ju soxor, asiyan, ju mooy Yàlla. Kon suñu borom da ko teel tagg kon mi xale. Wa salaamun, te jàmm, alayhi, Yàlla na nekk ci Yaxya, yow ma wulida, bis ba mu juddoo, wa yow ma yamuut, ak bis ba muy faatu, wa yow ma yubaasu xayyan, ak bis ba ko Yàlla di dekkil. Kon lii fi la borom xam-xam yi dégg ni Yaxya musta mooy Yàlla, ndax suñu borom nee léppam jàmm lay doon. Suy juddu du am problème, ndax problème moom fii rek la mën a amee: imma nit ki juddu am ko, wala nit ki di faatu am ko, wala ñu koy dekkil ëllëg mu am ko. Nee na Yaxya nag moom maa ko jox sécurité ñett yooyu yëpp: buy juddu du am problème, buy faatu du am problème, buñ koy dekkal ëllëg tamit du am problème. Kon kooku Yàlla daa far ak moom. Kon Yàlla daa far ak moom. Waaw. Wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayya. Kon Yàlla da ko jox sécurité ci ñetti étape yooyu yëpp, muy buy juddu ak buy faatu ak buñ koy dekkal bu ëllëgee. Foofu kon Yàlla dafay saxalaat dekk. Kon képp ku ragal Yàlla na jàpp ni mucc na ca Yàlla musal na ko. Képp ku ragal Yàlla na jàpp ni suñu borom musal na ko ci ñett yooyu. Soo ragalee Yàlla, Yàlla musal la ci boo juddoo ba pare. Boo ragalee Yàlla, Yàlla musal la ci booy faatu. Boo ragalee Yàlla, Yàlla musal la ci booy dekki. Moo tax ñu ni yubaasul mar'u ala ma maata fii. Nit ki lim faatoo ci la ko Yàlla dekkal bu ëllëgee. Mais kii même kii aj di wax labbayka, buy dekki bu ëllëgee, suñu borom da koy dekki ba xam labbayka allahumma labbayka. Léegi nag xissatu Zakariya, Yaxya noonu la demee. Foofu la ko yonente, foofu la ko Yàlla yamale. Léegi am na feneen fu mu cay waxee, waaye fii ñu doog a ñëwaat nag ci li tax a jóg saar wi, muy suuratu Maryam. Wazkur fil kitaab bi Maryam. Yàlla nag ni wazkur, fàttaliku yow, fàttaliku yow Muhammad, fil kitaab bi, ci téere ba, Maryam, sayyidatina Maryam. Ah, looy fàttaliku ci moom? Is ba nga xamante ni intabasat, sori na, mu laqatu, min ahliha, ca waa këram ña, makaanan, ab barab, sharqiyan, boo xamante ni ma ngi ca penkum ba masjidul aqsa ga nekk Jérusalem ca Palestine. Ah, Maryam day noonu nag. Kon léegi kan mooy Maryam? Maryam day ak jigéen la gu selloon, gu Yàlla tànnoon, def ko mu bokk ci jigéen ñi gën ci àddina bi. Yàlla tànn ko, def ko mu bokk ci jigéen ñi gën ci àddina bi, moom Maryam alayha salaam. Ah, Maryam, kuy yaayam ku ñuy wax Xina, kuy baayam ku ñuy wax Imran. Imran mooy bàyyi Maryam. Yaa ngi dégg suuratu Ali Imran. Kon Imran mooma kon mooy bàyyi Maryam, yaayam di Xina. Moom baayam nag Imran mi ngi faatu bi Xina te ëmbee Maryam, ci la faatu. Moom Imran, bi Xina ëmbee Maryam ci la faatu. Maryam mooy yaay Isa. Bi mu faatoo, Xina kon ne ëmb Maryam. Waaye bi mu ëmbee Maryam, moom Xina dafa ñaan Yàlla ni ko: nazartu laka maa fi batni muharraran. Yàlla, maa ngi lay ñaan ëmb bii ma ëmb, bu juddoo nga defal ma ko góor ngir mu mën a taxaw di ittewoo masjidul aqsa Jérusalem, di defar jumaa ji. Kon dafa doon ñaan Yàlla doomam ji nekk ku baax, nekk nitu jumaa. Waaye Yàlla nag bi mu juddoo, comme dafa neseeroon loolu, neseer mooy nga wax ni bu ma Yàlla defalee nangam naa def nangam. Kon daa wax ni Yàlla, boo mayee doom ju góor, Dinaa ko neseer mu féetewoo jàkka ja di ko ittewoo. Waaye far Yàlla may ko doom ju jigéen muy Mariam. Kon neseer ga kon, waaye Yàlla dogal ko ngànt ci neseer ga nag, nañ ko leeral. Kon dafa neseeroon doom ji nekk mu xarar, nekk góor goo xam te ni moo ittewoo jàkka ji di ko toppatoo. Waaw, waaye ba mu juddoo mu nekk jigéen. Te bi mu nekkee jigéen tamit problème am na, ndaxte moom xina fekk na mu màggat ba daanaka xaw naa commencé jeexal, nga xam ne moo teyar xale. Ca ba pare nekk màggat màggat ba pare am doom, yéeme na kon. Léegi nag bi mu juddoo moom xina bi astafurlah, bi nga xam ne judd na, xale bi judd na di Mariam, mënu koo yor, mënu koo yor ndaxte mag la, ca baayam faatu na, amuñ teraanga, amuñ lenn. Waa dëkk ba nag kenn ku nekk ci ñoom doon neseer, doon mébét pour mën a yor xale bi. La tax mooy seen baay di Imran, moom moo nekkoon maanaam kilifa dëkk ba, moo leen doon jàngale, jàngal ci ay big loolu xalima la doon jël di bind leen bindal ci daa di leen jàngal. Ñoom ñëpp nag ñu am yéenay àggale yéenay bàyyi Mariam jooju mu amoon ba fas yéene ko yaral seen doom ja. Waaye kenn ku nekk ñu koy xëccoo, bañ koy xëccoo nag Zakariya, kenn ku nekk ñu da ngay joxe ab big, ab xalima, comme bàyyam xalima la doon jànge nag, kenn ku nekk joxe benn xalima, ñu sànni ko ci biir géej gi. Bu ñu ko sànnee ci géej gi, bu ñu génnee, bu xalima yi génnee, ba géej gi génnee xalima yëpp, xalima gu fa des rek ñu ni kooku moo yor xale bi. Ñu def ko première fois, xalima Zakaria des ca géej ga. Ñu defaat ko deuxième fois, xalima Zakaria desaat fa. Ñu defaat ko troisième fois, xalima Zakaria desaat fa. Ñu ko kon Zakaria yaa ko war a yor. Kon yooyu yëpp suñu borom nettali na ko ci Alxuraan. Falamma wadaatha qaala rabbi inni wadatuha unsa. Bu mu amee doom ni ah suñu borom, man de doom ji dama jàppoon ni sax góor lay doon, moo tax ma deseeroon ni mu yar, mu defar jàkka ji, waaye def nga ko jigéen. Wallahu a'lamu bima wadaat wa laysa zakaru kal unsa. Yàlla ci boppam xamoon na ne jigéen lay doon, te xamuñ ni sax góor ak jigéen yemuñ nag, waaye teewut gii jigéen moom man Yàlla nañ def kiimaan goo xam te nii man maa ko na moom suñu borom subhanahu wa taala, muy Mariam. Mu ni ko wa inni sammaytuha Mariam, waaye nag pexe amut, tudd naa ko Mariam, tudd naa ko Mariam. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Tey maa ngi lay ñaan nga musal ko ci seytaane moom Mariam tamit. Gis nga ma nga musal ko ci seytaane. Moo tax ba ko Jibril dikkee mu ko maa ngi muslu ci Yàlla ci yow bu fekkee ragal nga Yàlla. Kon Yàlla musal na ko ci seytaane kon moom Mariam. Kon foofu li fi Yàlla bëgg wax, li fi Yàlla bëgg wax mooy mi musal ci seytaane gi mooy yahuud yi daa am lu ñu ko gëñ ci kanam, naa ko wax, dañ ko gëñ ak njaaloo ci kanam. Kon aha ci xëccoo boobu la suñu borom ne wa maa kunta ladayhim iz yulquuna aqlaamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa maa kunta ladayhim iz yaxtasimuun. Kon boo seetloo xissa bi ci Ali Imran ak suñu borom gën a détaillé, ndax saar woowu mooy saaru Ali Imran, moo tax waa kër Imran moom suñu borom gën ko caa détaillé, waaye saar bi spécial la moom, dafa ñëw rek daal di koy globalisé moom. Mu ni kon ñoom ñëpp, mu ni yonente bi yow fekkee woon ba ñuy xëccoo Zakariya, ba ñuy xëccoo Mariam, kenn ku nekk naan maa koy yar, kenn ku nekk naan man mi maa ko yeyoo. Maa ko iz yulquuna aqlaamahum, ba ñuy sànni seen xalima ya ca biir géej ga, ñuy xool kan moo ko ci mën a yor, di ko tegoo bant. Wa maa kunta ladayhim iz yaxtasimuun, nekkoo fa woon tamit jamono yi ñu xuloo, kenn ku nekk naan man maa ko war a yar, maa ko war a yar. Kon yaakaar naa kon du am du tumuranke kon. Waaw, waaye bu ñu sànnee ñetti yoon Zakariya jël ko, moo tax suñu borom wax ni wa kaffalaha Zakariya, wa kaffalaha Zakariya. Zakariya nag moo ko mujj yar, moo ci mujj jot. Zakariya moo ko mujj jël yóbbu këram yar ko. Waaw, waaye ba nga ko yóbboo këram mu gis ci ay kiimaan yu mel yu yéemee yéeme, ndax dafa nekkoon ca mihrab ba ci wetu jàkka ji la nekk moom Mariam. Waaye saa yu Zakariya duggee ci biir néeg biir jàkka ji rek fekk fa aw ñam mu muy lekk. Mu ko waaw Mariam foo jëlee lii? Mu ko ah huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yashaa bi xayri xisaab. Yàlla de ma ko xéewale, ndax Yàlla mooy xéewale ku ko neex. Kon ay kiimaan a ngi commencé di am kon ci Mariam kon, ndax saa yu Zakariya duggee ca mihrab, kullama daxala alayha Zakariya mihraba wajada indaha rizqa qaala ya Mariam anna laki hada qaalat huwa min indillahi inna Allah yarzuqu man yashaa bi xayri xisaab. Gis ngeen ko Mariam ni mu teelee am tawxiid. Kon Mariam kon bi mu màggee kër Zakariya ba commencé nekk waxu mbaane, ci loolu am kon mu commencé di nekk di gis ay kiimaane suñu borom subhanahu wa taala. Gis ngeen Yàlla ni mu yéemee. Malaaka yi commencé tamit di ñëw di wax ak moom Mariam. Iz qaalat al malaikatu ya Maryam inna Allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Malaaka yi di ñëw na ko Mariam, xamal ni bokkoo nit ñi de, Yàlla moo la tànn, laabal la, tànn la ci jigéen ñi àddina bi ñëpp, bul def mukk li jigéen ñi def, yow bokkoo ak ñoom, yow bokkoo ak ñoom. Fekk booba suñu borom mi ngi préparé Ngir Mariama jur ab yonent. Gis ngeen yaayam dafa ñaanoon Yàlla mu def ko góor, far mu doon jigéen, waaye ndekete jigéen la goo xam te ne day indi doom ju góor joo xam te ne doom ju kiimaan lay doon, ndax doom ji du am baay. Kon kooku mooy góor dëggantaan. Kon ku amul baay mooy góor dëggantaan, ndax moo doonal boppam góor. Kon moom, kon Yàlla ndekete fay na ko lam ko doon ñaan kon ci sëtam ba. Kon léeg-léeg nga ñaan suñu borom dara, mu dem fay la ko ci say sët. Moo tax wa amal jidaaru fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madinati wa kaana tahtahu kanzun lahumaa wa kaana abuhumaa saalihan. Seen maam moo doon ñaan am ay doom yu baax, Yàlla fay ko ci ay sëtam. Wax nañ ni kooku seen juróom-ñaareel bi maam la, suñu borom abu la ko tuddee, wa kaana abuhumaa saalihan. Kon léeg-léeg sa ñaanu maam dana fekk sa ay sëtam. Kon Yàlla nañu ñaanu Serigne Touba fekk si ñun ñëpp. Yàlla wane ci kiimaan yooyu. Kon Yàlla wane ci kiimaan yooyu bi mu demee nag moom Mariam nag, après suñu borom nag ci la ko yónnee Jibril nag, ni ko ah, demal ca Mariam nag, ni ko nag jot na sëkk nag, dafa am lu ma bëgg ci moom, maa bëgg mu am doom. Jibril agsi daal di ñëw ci Mariam. Mariam gis ko rek daal tiit. Mu gisee Jibril rek dafa tiit, daal ni ko yow lan ngay def fii, xanaa doo góor? Jibril ni cel. Fekk boobu Jibril dafa yor mala melow gu aju rafet rafet lool, waxu mbaane wu rafet ñëw taxaw. Mariam ni ko subhanallah, looy def fii, xanaa doo góor? Jibril ni cel rek. Mu ko yow laay waxal, yow de maa ngi musu ci Yàlla, bu fekkee ragal nga Yàlla yow nga bàyyi ma yow. Gis nga jigéen gu baax ni muy def, waaye léegi jigéen ñi ñoo agressé góor ñi ci WhatsApp yeeg Facebook beeg yu kenn xamut. Waaye jigéen gu baax moom noonu la woon def moom. Dama ko waxee woon rek, madd bu nëb kenn du ko tànn, madd bañ muur nga fekk ko ñam wi génnul, boo dee góor gu baax madd boobu rek ngay tànn, ka nekk ci wetu kër yaayam sàng ay sutural awraam. Nee na Jibril ni ko man duma doomu aadama, malaaka la, damaa ñëw ngir indil la doom, da nga war a am doom yow. Nee na mu tiit jaaxle. Waaye foofa Jibril ne wax nañ ne bi mu ko waxee loolu, Jibril dafa indiwaat melaw malaaka wi nag ngir indil ko preuve, wan ko ni ko man kat du ma nit. Xam nga daa rafet, waxu mbaa ne wu rafet rafet rafet, nga xam te ni daanaka doomu aadama bu ragul Yàlla mënoo muñ kooku, ndax taar bi mu taaru. Bi Mariama musloo ci moom nag, loolu am natt la woon kon ba xam. Bi Mariama musloo ci moom nag, mu ni ko man aw malaaka laa, daal di soppiwaat jëmmam, defaat ko jëmmi malaaka. Waaye la wér mooy def ko jëmmam dëggin dëggintaan, ndax su ko defoon Mariam du ko attana xool, ndax Jibril bu Musaa ñëw yonente jëmmi malaaka dëgg dëgg dëgg, yonente bi sax du ko ñemee xool bu baax. Moo tax yonente bi ñaanal ko ni ko del soppi ko booy ñëw. Moo tax bu daa ñëw leen mu jël melow Dihyatul Kalbi, benn saxaabi la woon bu rafetoon boo xam ne ni Jibril bu daa ñëw rek kanamam la jël imaginer ko, yonente bi di ko gis. Waaye léegi mu doon benn waaye bu ñëw rek as toog ci wetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xam ne bu demee la yonente bi naan Jibril moo fi ñëwoon. Kon bi loolu amee, Yàlla def Mariam ëmb Isa. Turu Isa, boroom xam-xam yi nee nañ Isa ñeenti tur la am. Nañ ko wax Isa. Isa mooy ku weex, ku weex tàll. Isa dafa weex tàll, moo tax bu yomal xiyaamee, bu mujj jamono, buy wàcc ci Jérusalem, buy wàcc fële Syrie ca Manaaral Bayda ba, day weex tàll, am ndox di wàcc moom mel ni ñaq, ñaari malaaka taxaw ci ay dënnam, mu agsi wàccaat. Bu wàccee daal di rey mbaam xuux, damm croix bi. Lii ma lay wax mi ngi ci bible, chrétien yi dañ koy nëbb, dañ ko leeral, mi ngi ci bible. Damm croix bi, rey mbaam xuux, daal di jël chrétiens yi woowaat leen ci diine Muhammad, ni leen doonatuma ab yonente, waaye waaju baax laa ci biir xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon ba tey maa ngi defi waaj ñi wax ni Isa ñëw na ba pare. Kon Isa bu ñëwoon ba tey àddina tukki na ba yàgg, abadan ñëwut, bu ñëwoon àddina tukki na ba yàgg, nañ ñemee dëgg gi. Kon Isa mooy ku weex tàll, tur woowu. Léeg-léeg ñu tuddee ko kalima, kalima parce que kalima mooy ab baat, parce que ci ab baat lañ ko bind, kun la Yàlla wax mu nekk. Léegi ñu tuddee ko roox, rooxul qudus, roox parce que Jibril moo wal ci benn poos, ci poos yi dira bi yaayam soloon, ci la biir wal ngelaw rek mu dugg ci biir meen mi daal di nekk doom. Kon moo tax ñu tuddee ko roox foofu. Moo tax suñu borom wax tanazzalul malaa'ikatu war rooxu, malaaka yi wàcc ànd Jibril. Léegi ñu tudde ko almasih. Kon Isa ñeent tur yooyu la am ci alxuraan: Isa, kalima, roox ak masih. Masih am nañu ni parce que day def siyaaxa. Siyaaxa mooy tourisme, àddina bépp lay dem. Moo tax day wër fépp ba mujj jamono mooy moom mu fekk masiixu dajaal, fekk masiixu dajaal wër na ba tollu Jérusalem, Palestine, mu dóor ko ngadd ko ni ko ngadd wii dañ ma waxoon ma dóor ko ngir nga dee. Bu ko defee masiixu dajaal la doo dee. Kon moom Isa day tourisme ci àddina bi yëpp, moo tax ñu dégg ko masih. Am ñu ni masih gi mooy Mas ndax mi ngi jógee ci masa gi firi masa, maam raay, mooy ku Musaa gaana mbaa nga gumba mbaa nga lu bu la raayee rek nga wér. Wa tubri'ul akmaha wal abrasa biiznillah, bu la Musaa raay rek nga daal di wér. Kon loolu tudd ko Masih. Kon ñeenti tur yooyu la Isaa am. Kon bi nga xamante ne nag Isaa judd na, naa ko wax, naa wax histoire bi nga xamante ne ni yaayam amu na ko ba koy am, nañ ko judd ci kanam incha allah. Fi ñu taxee woon moo nekk ni waskur, fàttalikul yow Muhammad, fil kitaab, ci téere ba, Mariama, sayyidatina Mariam, is ba nga xam ne intabasat, sori na, laqat na, min ahliha, ca waa këram ña, makaanan, ci ab barab, sharqiyan, boo xam ne ma ngi ca penku masjidul aqsa. Kon Palestine kon la histoire bi amee. Kon barab boobu nga xam ci la laqatu woon, ma ngi ca penku masjidul aqsa moom Mariam. Kon ba nga xamante nii rek mbir maa ngi commencé am, dafa commencé jaaxle, commencé di beru, dafa commencé woon di beru. Kon dafa am lu mu sentir ci boppam, mu commencé di beru. Mu ne fattaxasat, mu jàpp, min duunihim, ci lu dul ñoom, maanaam ci lu leen yées, maanaam loo foo xam nekkuñ fa ñoom, xijaaban, ab làquwaay, ab yi ab kiiraay. Ba mu làqatoo nag, ba nga xam te ne dem na ba wéet moom dong nekk nag, suñ borom gis nga, xam nga mënoon naa yebal malaaka bi ci kanamu nit ñi ñu koy gis, waaye kon bu boobaa tuuma du ci am. Moo tax te suñ borom bëgg nañu tuumaal ko ngir ñenn ñi mën cee lor ci tuumaal gi ñu koy tuumaal. Moo tax mu bàyyi ko ba mu wéet. Fa arsalnaa, ñu yónni ñun Yàlla, ilayhaa, ca Maryam, ruuxanaa, suñu ruux, muy Jibril. Fata masala, mu misaalu moom Jibril, laxaa, ñeel Maryama, basharan, ci mbindeef, saw yéen bu mat sëkk, nekk waaju taaroo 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 taaru, ñëw taxaw ci wetam. Xaalat, fasaasa mu wax moom Mariam daan ni: inni, naka man, axonsu, maa ngi wéeru, bir rahmaani, ci aji yërmande ja muy aji am yërmande muy Yàlla, min ka, ci yow mii nga xam ne góor nga, in kunta, dem nekk nga, daq yéen di aji ragal Yàlla. Ah, maa ngi musul ci Yàlla, Yàlla ci yow rek. Kon loolu laa wax. Kon jigéen ñi kon bu njëkk buñ Musaa gis góor dañuy muslu ci moom, waaye léegi ñoo lay song di la agressé. Nee na bi loolu amee, xam nga Mariam moom ci sëti Daawud la bokk, sëti Seydina Daawud la bokk, alayhi salaatu wasalaam. Sëti Seydina Daawud ci la bokk. Kon moo tax ci néeg bu baax la bokkoon, ci askan bu baax la bokkoon, ci famille bu baax a baax la bokkoon. Li tax ma wax loolu dinaa ko leeral ci kanam. Kon dafa gàddaayoon, làqu woon, di beru. Gis ngeen ñaare nit ku sell, bu mbir naree am ci yow, da ngay bëgg di wéet toujours, da ngay bëgg toujours ngay wéet. Waaw, da ngay bëgg toujours ngay wéet. Ah, Yàlla yónni Jibril ci moom, loolu xew ca. Moo tax suñu borom wax ne nasala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min al munzirina bi lisaanin arabiyyin mubin. Kon ruux foo ko déggee ci Alxuraan ñaare mooy Seydina Jibril alayhi salaam. Mu ni ko maa ngi muslu ci Yàlla ci yow, ndax yow mii daal bu fekkee ragal nga Yàlla di nga ma bàyyi. Kon la mu bëgg wax foofu mooy bu fekkoon Jibril seytaane la, bu musloo Yàlla ci moom dana dem, waaye bi musloo Yàlla ci moom nag wax ko loolu demut, ci la xam ne kii kon am na leneen lu xew. Kon mu ko xaala, mu wax, mu ni ko Jibril ni ko in xaala, mu wax ni innama ana, li fi nekk daal man, rasulu rabbiki, sa ndawul borom laa, li ahaba, ngir ma may la, lakki ñeel, ngir ma may lakki ñeel la, gulaaman, as ngóor, zakiyan, su teey, su sell te teey, soo xam du am benn nax nax. Man Yàllaa ma yónni ci yow ngir ma may la doom, ngir ma may la doom. Am na ñu jàng li yahaba, li ahaba ak li yahaba. Bu dee li yahaba mooy Yàlla may la doom, bu dee li ahaba mooy ma may la doom. Waaye li ahaba googu tamit bu dee moom tamit ba tey Yàlla nga koy jëlee, Jibril dafa nekk li wax Yàlla foofu rek. Kon ñaari xiraa yépp baax na. Xaalat, mu wax ni anna, naka lay nekke, anna, naka, yakunu, lay nekke, lii di ma ñeel, xulaamun, doom, as ngóor, nan laay amee doom? Walam yem sas nii, te musuma laal, basharun, mbindeef. Kon moom garanté ne boo xam ne ni moom kon vierge la, kenn musta siq ak moom lenn. Walam akute, nekkuma dem bax yéen di ab njaalookat, di ku bon, musumaa njaaloo, góor musumaa jige, musumaa xam luy góor, nan laay amee doom? Kon xam nga kee moom moo ñaanoon, Zakaria moom moo ñaanoon moom, te teewul ba mu ñaanee bañ ko bëggee may doom, nee na nan laay amee doom. Kon ki ñaanoon kon luy tee kon du wax loolu? Ki ñaanoon kon mu ni nan laay amee doom kon te man musuma njaaloo, góor musuma laal. Waaw, góor musuma laal. Kon fii day yàq ñi jàpp ni ku laal jigéen rek war ngaa mën a dem sangu ci sa yaram. Laal gi dëggantaan mooy laaluk sëy kon. Waaw, moo tax njaaloo di musiba. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam araamal mahrul baxi, maanaam ku njaaloo alal bi ñu ko, xaalis bi ñu ko jox ci njaaloo gi, moo tax Yonent bi araamal ko. Qaala kazalik, xaala mu wax moom malaaka ma, kazaliki, ni ki noonu, qaala rabbuki, la sa borom wax, sa borom moo wax lii, ndigalam la, te huwa moom mbir moom muy amal la doom ca Kenn musul laa laal, kenn musul sooy kenn, te musoo nekkum njaaloo. Alayya, ci Yàlla, man Yàlla, hayyinun, lu yomb la. Yàlla neen loolu yomb ci man, mën naa ko def. Wa linaj'alahu ayatan linnaas, wa linaj'alahu, ngir ñu def sa doom jooju ayatan, muy kiimaan, linnaas, ñeel nit ñi, wa rahmatan, ak yërmaane, minnaa, ju tukkee ci ñun Yàlla. Wa ma wa kaana, te nekk na amran maqdiya, te mbir moomu nag luy am la nag. Kon biñ ne ko wa kaana amran maqdiyan nag, ci la daal di nangu ndogal suñu borom subhanahu wa taala, xam ne kon dana metti ci moom nag, ndax nit ñi dañ jàpp ne am njaalookat na, doom ji amul bàyyi, kenn mosu koo gis, waaye teew mu nangu ndigal suñu borom subhanahu wa taala. Waaye xool fa mu jógee moom ci boppam rek, boo xoolee fa mu jógee moom Mariam rek, xam ne mbir mi kon du lu simple. Ndax ba nga xamante ni yaayam ëmb na ko, baayam faatu fa saasa, moom mu judd, li yaayam bëggoon mu nekk góor far mu nekk jigéen, lii lépp xew ci moom. Kon moom dana xam ni kon am na expérience boo xam ne histoire am dana xam ni kon extraordinaire la. Kon lu ci xew rek kon teewul dana ko bett, waaye teewul nag dana xaw a oyof ci moom par rapport ak bu fekkoon loolu xewut ci moom, expérience bu jiitu woon xewut ci moom. Kon loolu suñ borom yomb na ci moom kon. Waaye juddu Isa lay bëgg a nettali kon. Waaw, kon mbir moomu kon Jibril moo ne ko mbir moomu moom lu am la, lu am la ba pare moom. Ah, suñ borom ne fa xamalat, mu ëmb nag, ndeysaan. Ba ko Jibril, ba Jibril walee ci biir poos bi rek, ngelaw dugg ko rek, dafa daal di ëmb fa saasa moom Mariam. Am nañu ni ëmb bi dafa ëmb fa saasa am doom.
القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. أعوذ بالله من
Weer daawut baax, waaye ëmbub Isaa am dana baax, ndax du ëmbub doomu aadama. Waaw, kon loolu mooy secret ëmbub 8 weer. Yéen médecins yi, du baax mukk. Kon suñ borom daal ni fa xamalat, mu ëmb, fa xamalat mu ëmb ko, maam Mariam ëmb Isa. Fantabasat, mu sànniku dem làqatu ji, bihi, ci moom, makaanan, ci ab barab, qasiyan, bu sori, mu dem fu soree sori nekk fa moom, làqatu fa ak doom ja. Fa ajaaha al maxaadu, ba mu demee ba àgg ci barab booba moom rek, mat wa daal di koy dikkee nag, ak talq, mat wi daal di koy dikkee, ndeysaan, mu commencé matu. Waaye matu woo xam te ne kenn nekkul ci sa wet, kan moo lay dimbali? Fa ajaaha al maxaadu, mat wa dikkee ko, ilaa jiz'i naxla, ca përëgu tàndarma ga, ca poju, ca yeeli tàndarma ga, ca dartu tàndarma ga. Foofa nag fekk foofa dafa dem ba ci ronu tàndarma rek, mu toog fa, ndeysaan, xamul woon sax ni lii tàndarma la. Mu toog fa rek, mat bi dikk rek, mu jàpp ba biir bi commencé nalu, ndeysaan. Kon daa matu, dafa ëmb normal. Kon comme ñi wax ni dafa ëmb fa saasa am doom fa saasa, kon wax jooju dafa faible. Li wér mooy 8 weer yi ci la ko ëmb. Xaalat, mu wax ni yaa laytanii, ak a neexoon, mittuma, dee woon, qabla hada, njëkk lii di xew lépp. Jigéen rek di xale bu ndaw, lii lépp nar maa dal, ak a neexoon ma faatu waay. Wa kuntu, may nekk, nasiyan, di nit, man siyan, ku ñuy fàtte, wala nasiyan, di fàtte, ku ñuy fàtte, man siyan, ci ak fàtte. Ak a neexoon ma faatu, ñëpp fàtte ma. Ak a neexoon ma faatu, ñëpp fàtte ma, ndax lii métti na lool ci man. Histoire bi ma nar a am ci jigéen goo xam te ni xamoo dara, ñu nar maa giñ njaaloo nii, may delluwaat samay nit ñu naan Mariam daa njaaloo, li nar naa métti ci man. Ak a neexoon ma faatu. Kon foofu la borom xam ne wax ni yajuusu tamannil mawti lil fitna. Xam nga yonent bi dafa araam na, dafa araamal kuy mébét faatu, waaye bu fekkee fitna daa am ci yow ba mënoo koo téye nag, am na ci borom xam-xam ñoo xam nee nañ dagan na nga mébét faatu, dagan nga Yàlla ma Yàlla rey, maa ngi ñaan Yàlla rey ma, bu fekkee fitna am na. Moo tax bokk na ci ñaan gi yonent bi daa ñaan Yàlla, boo bëggee fitna ci sa jaam yi, faqbidnaa ilayka, ngëm ñu yóbbu ñu ci yow, rey ñu. Moo tax tawaffanii musliman wa alxiqni bis saalihin, yonent yi dañ ko daa ñaan dee rey ñu fekk ñu ngi nekk ay jullit. Saa yu fitna rey am rek nañu rey, ñu yóbbaale suñ ngëm, ñu yóbbaale suñ ngëm, ndax fitnatul kufr moo yées ci fitna yi, muy fitna weddi Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu la mébét, kon di mébét naan ak a neexoon ma faatu njëkk lii, ñëpp fàtte ma, lii dootul amati. Kon gis ngeen, maanaam waxul ni damaa ñàkk sama oto bi wala sama xaalis wala sama kër gi tax ma mébét faatu de, déedéet. Sama karaama, sama teraangay diine, muy maanaam njaaloo gi ma nar a giñ, mu nar a yàq sama askan, ma nar a nekk ki yées ci sama askan, ndax sama askan ñëpp baaxoon ci ay yonente képp ci daa juddu, man ma juddu ci da cee indi doomi njaaloo, kon maa ngi mébét faatu, kon loolu bu naree am ci man. Kon loolu la wax kon. Ah, waaye dafa xamul woon ni suñu borom subhanahu wa taala moo nar a indi ci moom ay kiimaan, moo nar a indi ci moom ay kiimaan. Aha. Fanaadaaha. Hii.
Fa naadaaha, am nañu Jibril woo ko, waaye li wér mooy Isa ci boppam moo ko woo bi xale bi juddoo. Xale bi daa juddu dégg yaayam di wax naan ay waay man dinaa dee waay, ay waay doomu njaaloo ji ma indi nangam nangam. Waaye foo boo seetloo rëbbut xale bi mukk, rëbb ko, ndax xam ne ni dogal suñu borom, waaye teewut moom boppam la doon jaaxle. Xale bi daal di wax ak moom. Kon la tax ba mu delloo si nijam la, bañ ko laajee lu xew mu ne laaj leen xale bi, xale bi daa njëkkoon a wax ak moom, moo tax xam na ne xale bi kon kiimaan la. Ah, mu ni fa naadaaha, Isa ci boppam bi mu juddoo rek dafa woo yaayam, min taxtiha, ca ron xurwa. Bi mu juddoo kon ci aw xur la juddoo, kon ci ron tàndarma gi. Bi mu juddoo rek dafa woo yaayam ni ko allah tahzani, yaay bul tiit, bul jàq, qad jaala def na rabbuki sa boroom, bul jàq de yaay, bul tiit, bul jaaxle, qad jaala def na rabbuki sa boroom taxtaki sa ron gi sariyan ak dex. Bul jàq ci yi ngay def yépp, demal naan ci ndox mee, suñ borom bindal na léegi ak dex fii, demal naan dex gaa ngi noonu. Yaayam xool ci suuf rek gis dex gi, fekk maroon na, ndax kuy doog a mat da ngay mar, daal di naan. Doom ji ni ko waxusi, jàppal te gësam, ilayki mu jëm ci yow, bi gis naxlati ci dattu tàndarma gi, demal tàndarma nga gësam ko, boo ko gësamee tàndarma wadd nga lekk ci. Xiifoon na moo tax kon wax nañ ni fa saasa rek la suñ borom bind ak dex gu ndaw pour moom, bind garabu tàndarma, def ci tàndarma gi ay doom ngir mën caa lekk. Kon léeg-léeg nga dem di jaaxle ci mbir, dem ba fenn jàpp ni foofa solution am, fekk solution baa ngi sa wet. Ndax ba mu demee ba mu ëmbee dem jaaxle ba mat ba jàpp ko, mu gisu tàndarma daal tëdd ci ron tàndarma gi, xamul woon tàndarma gi am na lu ci xew. Nekk suñu borom dana bind ak dex ci ron tàndarma gi, ba pare tàndarma googu nekk daje moo koy may mu xiif ba lekk. Moo tax benn waay kenn benn borom xam day nettali mu ni xam koo xam ne dafa doon xam ne Yàlla may ma junni, Yàlla may ma junni rek. Nee na suñu borom mel ni ku bañ rek nangu koo may junni. Nee na mu toogam yàgg mu mer daal ni Yàlla léegi daal comme mënoo maa may junni, léegi bu la neexee garab gi daa sama kaw benn yoon. Kon nee daal ceel ñu toog jékki-jékki rek garab gi xabbali ko rek wutali ko. Nee mu départ daw, daal taxaw yaa ne xoolal rey ma la naroon defe ne damaa naroon rey de. Nee na ginnaaw bi nag muy dem, mu dem ba fàttali di dox benn barab rek gi day benn mbokk mu ne ko dañu ma am liggéey bu ma joxoon fii, mënuma koo liggéey, te ngaa dem liggéey ko 5000 lañ ciy fay, junni lañ ciy fay. Nee na mu dem liggéey liggéey booba ñu fay ko junni. Kon day firnde rek nit day sabab la, kon nit day sabab la, waaye toog naa Yàlla jox ma rek, Yàlla jox ma rek, jàpp ni yaa ci nekk. Nee na loolu du mbir. Am nañu ni Jibril moo ko woo, am ñu ne Isa moo ko woo, waaye li gën a lëng te Ibnu Kasir lëng ko mooy Isa moo ko wax ne ko yaay bul tiit, bul jaaxle, suñu borom bind na la ak def sa wet te nga gësam tàndarma gi mu waddal ay doom nga lekk ko dalal sa xel. Kon lekkal te naan te dalal sa xel la ko wax. Kon muy bu boobaa boo gësamee tàndarma tusaaqit dana wadd alayki sa kaw rutaban ay doomi tàndarma yu tooy janiyan yoo xam te nii yuñ fàq yu neex lay doon. Waaw, kon yaay bul jaaxle, bul tiit. Am nañu tàndarma boobu tàndarma ajwa la. Ajwa mooy tàndarma bu ñuul bu sew boobu nga xam te ne yonente bi mi wax nañu moo ko jëmbatoon, nga xam ne yonente bi ne ku xëy rek ci juróom-ñaar kenn du la mën a njabar te day dindi poson ci biir yaram, muy ajwa. Kon lekkal te naan te dalal sa xel te nga gësam tàndarma gi. Boo ko gësamee dana wàcc ay doomi tàndarma yoo xam te nii tàndarma yu neex lay doon, tariyan laxman tariyan janiyan mooy tariyan yu neex yoo xam te ne day tooy ba pare nga lekk ko sa xel dal. Kon foofu la borom xam ne dégg ni kon nit ki bu jaaxlee mbaa mu tiit, bu naanee mbaa mu lekk tàndarma mën naa am solution, ndax am na matière bu Yàlla def tàndarma boo xam te nii mën naa indiwaat xelam ba tax mu xelam dikkaat. Mooy la ñu waxoon fee rek ni Moussa ba mu téye Yàlla ni ko tegal sa loxo ci dënn, nga tegal sa loxo ci dënnam, Yàlla rocc tiitaange Moussa du rof ko ci biir xolub Firawna alayhi la'inullah. Kon Isa ko wax loolu, kon doom ji dalal na xelam. Kon mu ne ko fakuli, lekkal yaay, washrabi, te nga naan, wa qarri aynan, te nga dalal sa xel mi, problème du am. Xale bu ndaw di doog judd wax la loolu kay, da nga xam ne kon am na lu xew. Fa imma tarayinna, boo gisee, minal bashari, ci mbindeef, ahadan, kenn, fa quuli, na nga wax ni ko inni, naka man day, nasartu, nisir naa, li rahmaani, ñeel Yàlla, sawman, ci ak noppi. Sawman du firi koor foofu, waaye noppi lay firi. Moom laa la wax ne Alxuraan kenn du ko traduire, dañ koy firi. Suñ Tuubaa traduire Alxuraan la firi la tere, waaye terewul firi Alxuraan. Sawman mooy ci langue arabe képp mooy woor, waaye bu dee fii ci Alxuraan mooy noppi bañ a wax. Ndax ñoom ci seen diine buñ Musaa woor dawuñ wax. Ci seen diine ñoom buñ Musaa woor dawuñ waxaale. Moo tax muy sawman, mu tudd sawman ngir ni te gis na suñ diine ba sax boo wooree say wax day néew. Kon sawmu kon fii mooy noppi. Kon man damaa neseer ci Yàlla ne du ma wax. Falan ukallima, du ma wax, al yawma, tey, insiyan, ak kenn. Léegi nag Sénégal moom bu fekkee laa tuumaal dara boo waxu dañ naan kon moom la moo ko def, waaye kii moom dañoo li ñu may tuumaal man du ma ci détaillé, du ma ci wax.
Kon boo dee ko mat, kon bu ñu lay tuumaal mbir, kon bu ci détail, bu ci wax, bàyyi rek ñu dem. Moo tax al imaamu Shafii daa am ndaw su ma sa ñëw ci moom ni ko: Imaam Shafii, fay ma sama xaalis. Imaam Shafii ni ko: loo wax ni? Mu ko: ah, yaa ngi njaaloo man bi ba bët set, yore ma sama xaalis, fayoo ma. Imaam Shafii daal di cell bu jotaay ba coow li bari, nit ñëpp jóg ñuy wax. Imaam Shafii ni cell, waxut rek. Ñu toog yaa am ko woo ndaw si ni ko: xawma sa kër ma ngay lakk. Ndaw si dem. Nee ñu toog ab diir, benn taalib bi ñëw ci moom ni: waa Shafii, lan moo tax bi ndaw si tuumaalee waxoo? Mu ni: waa su ma waxoon ñaari kuréel rek kay am, ñii gëm ma, ñii bañ maa gëm, te boobaa dëgg gi du feeñ. Moo tax waaye su ma bàyyee lépp ak suñu borom dana feeñal lépp. Kon mooy la suñu saal yi waxoon ni su ma dee def lu ñu wax ma weddi ko, bu ëllëgee ma weddi day mel ni maa wax. Kon weddi fësal tuuma rek la. Bu fekkee nag dafa aju sa jëmm ji, waaye bu fekkee ci diine la aju nag moom, ku bëgg a taxaw yàq diine jom tontu ko moom yeddi. Waaye bu fekkee nag sa karaamay bopp la moom, su la neexee nga jéggale, su la neexee nga tontu, waaye nga bañ a tontu nag moo gën. Suñu borom nee na nga bañ a tontu moo gën. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluhaa. Loolu am na. Kon wax na ko ni muy def, nee na ko lekkal te naan te def yi ngay def te sa xel, te koo gis muy wax ak yow di jéem a détaillé ci mbir mi, bu ci commentaire, nee ko damaa woor ci wax, mënumaa wax tey, du ma wax. Sénégal dañ naan day tappale moo tax waxut. Ah, waxal ci mbir mi, du ci wax rek, saa du ci wax mukk, loolu la ñuy wax. Kon lan moo tax mu ni ko bul wax, waaye ba pare ni ko faquuli waxal? Faquuli mooy waxal ci ak junj. Kon la ko bëgg a wax, faquuli waxal ci ak junj, waaye du caa waxal ci làmmiñ la ko bëgg a wax. Kon ndax du ni ko bul wax ba pare ni ko waxal, dañ ko waxal ci ak junj. Inni nasartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya. Am nañu ni mooy boo duggee bu ñu ne la waxal neel nii, man du ma wax tey. Moo tax Mariam noonu la def kon. Waaw, moo tax Anas ibn Maalik nee sumtan ak noppi. Nee na fa atat bihi qawmaha tahmilu. Fa atat moo dikkee, bihi ànd ak doom ja muy Isa, qawmaha nitam ña, tahmiluhu ma ngi ko yenu nag, mu yenu doom ji indi ko. Kon am na fit ak confirmation, ndax am na lu ko dëgëral, mu téye doomam indi ko. Fii nag moom boo amee doomi njaaloo da nga koy rey doo dem ci nit ñi, da nga koy rey doo dem ci nit ñi. Moom nag doomam ji donte du doomu njaaloo, waaye ñëpp jàpp nañ doomu njaaloo la, waaye teewul da koo yenu indi ko, ndax xam na ni moom xam na li nekk moom ci boppam. Xaaloo ñu wax ni yaa Maryamu, yow Maryam, laqad jiti dikke nga shay'an mbir fariyan mu bon te màgg. Cey Maryam, yaa bon, yaa ñu bett. Suñ famille bi niñ baaxee, suñ famille bi niñ bëggee lu baax ak niñ mel, nga fi njëkk a indi doomi njaaloo. Allahu akbar, yaa bon. Commencé koo xas. Xam ngeen ni jigéen ni mu feebale ndeysaan, daj lii lépp, waaye day am ñoo xam ne nit fitna lañ rek, maanaam Yàlla mooy def ci ñoom fitna ndeysaan. Gis nga ak juddoom ni mettee, ñu ëmb la, sa baay faatu, sa yaay doon ñaan nga nekk góor, far nga nekk jigéen, nga juddu amoo ko la yar, sa yaay ñàkk, muy Imran, muy Xina, ñàkk amul dara, Zakariya yar la, fa falaa Zakariya yar la ba nga màgg, Yàlla noosagoo sax ci sa àddina, Yàlla nattu la ci lii, nga am doom ji amul baay, lu kenn mës la gis. Kon Yàlla day natt nit ngir xool fi mu toll. Moo tax Mariam mu bokk ci jigéen ñi gën ci àddina. Xaanite la, xaanite taiba abida, loolu la, maanaam ku daa jël léppam jox ko suñu borom subhanahu wa taala la. Lii lépp suñu borom li mu bëgg a wane fii rek mooy ndekete doon jigéen taxut a bon. L'islam dafa bëgg a wane doon jigéen taxut a bon. Moo tax gis nga l'islam rek a maanu, ndax l'islam képp mooy diine ji baax. Preuve bi mooy ci juddu Seydina Isa ñetti kuréel ñoo ci réer, ñetti kuréel ñoo ci am. Benn kuréel bi muy yahuud yi, dañ ni ah, am njaalookat la rek, am na doom, Isa doomi njaaloo. Ba tey juif yi boo demee ci seen église yi, seen maabid yi, loolu lañu fay jàngale, mooy Isa doomi njaaloo la. Chrétiens yi daan ne ñun suñu bi doomi njaaloo, waaye Yàlla la, ndax amut baay, kon kay Yàlla la, ci Yàlla moo ni maawal sama ruu ci moom, xamuñ ne ruuga mooy Jibril, kon moom mooy Yàlla. Ñeneen daal déedéet, du Yàlla sax, waaye mooy ñetteelu Yàlla, trinité, la trinité, salisu salaasa. Moo tax Sëñ Tuubaa ni yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Yéen ñi nga xam te ni yéen a ngi wax trinité, xam leen ni Isa jaamu bi Yàlla képp la, waaye trinité amut, ñetti Yàlla amut. Kon chrétiens yi dañoo wax ni Isa doomu Yàlla la. Am ñu wax ni déedéet doomu Yàlla waaye Yàlla la. Am ñu wax ni déedéet mook Jibril ñoo bokk nguur gi ak Yàlla, moom mooy salisu salaasa, Yàlla la ak Jibril ak moom, ñoom ñett ñoo bokk nguur gi. Law kaana fiihimaa aalihatun illa Allah la fasadataa. Bu fi ñaari Yàlla nekkoon kay àddina asamaan suuf yàqu, ndax kii naan tey lii laa bëgg, guddi laa bëgg mu am, kii bëccëg laa bëgg mu am tey, lépp daal di yàqoo na. Kon benn Yàlla rek moo mën a am. Jullit yi ñëw nag daan ni Isa alayhi salaam yaayam ku baax la woon, ci sang àddina yi la bokk.
Isa alayhi salaam du doomi Yàlla, waaye Isa alayhi salaam ab yonente la. Loolu dëppoog la Yuuxannaa wax ci chapitre 16 ak 17. Boo fa demee tey da nga fa fekk Isa di wax loolu, naan leen mbindeef laa mu Yàlla bind, mel nekk jaamu bi Yàlla, di leen xibaar ne am na yonente boo xam moo war a ñëw sama ginnaaw, ginnaaw bi muy def yonente alayhi salaam. Moo tax yonente bi sallam wax ne maa gën a yey ñëpp ci Isa ndax maa tegu ci moom. Bi mu ñëwee rek man maa ci tegu. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Isa wax ni am na yonente bu ñëw bu tudd Muhammad. Kon yéen chrétiens yi xam leen ni seen gars yi ci église dañ leen nax de, waaye bible bi wér ba nga xam ne waaye sàcc ko ca Vatican bu wér ba, moom day wax ne Isa du doomi Yàlla, waaye ab yonente la boo xam te nii dafay ñëw ngir confirmer yonente yi weesu woon, waaye confirmer wax ne am na yonente buy ñëw boo xam te nii ci arab yi lay bokk, tudd Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñoom bi Isa waxee bi Muhammad ñëwee ñun dee du moom day wax rek. Kon loolu leer la. Kon ñetti kuréel ñoo ci am: yahud dañ ko tuumaal njaaloo, chrétiens yi tuumaal ko Yàlla, jullit yi ñëw daal ni du Yàlla, du doomi njaaloo, doomi ku baax la woon, waaye ab yonente la. Kooku ñooñu ko ñoo gën a maanu. Moo tax An-Najaasi mi nga xam ab chrétien la woon, ba fa jullit yi demee di fa gàddaay yi, lam njëkk a wax mooy lan ngeen di wax ci Isa ak lan ngeen di wax ci Mariam. Jaxfaru Saadiq daal ni ko Mariam day ku baax la woon, Isa day ab yonente bi Yàlla la, waaye du Yàlla, du doomi Yàlla, ab yonente bi Yàlla la boo xam te ni dafa ñëwoon doon dox ay mission ba mat, Yàlla yëkkati ko te kenn rëyu ko. Wa maa qataluhu maa shara walakin shubbiha lahum, kenn rëyu ko, Yàlla moo jël kenn def kanam Isa ca moom, ñu rey ko ko wékk ko, mu jël Isa yëkkati ko, bal rafaahu llahu ilayhi, Yàlla yëkkati ko ba jëm ca moom. Moo tax wa in min ahli kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakun alayhim shahida. Yàlla nee na waa ahlul kitaab ñoom ñëpp danañ gëmaat Isa avant muy faatu. Kon dama ne Isa faatuwut, kon Isa kon faatuwut, Yàlla da koy ba rafaahu llahu ilayhi, Yàlla da koy yëkkati. Waaye bu yowmal xiyaam, bu mujj jamono day ñëwaat. Bu ñëwee nag ba confirmé waat rey mbaam xuux, damm croix bi ba pare, woowaat chrétiens yi, indi leen ci diine Muhammad, ni leen duma bi yonente, waaye Muhammad laa topp tey jii, ñëw ma ci mission bi yonente, waaye mission bi waaju baax ci biir xeetu Muhammad laa bokk. Ba rey Masiixu Dajjaal nag, ci la ko Yàlla di reyee nag, mu daal doog a delluwaat ci moom, ñu suul ko, mu am lépp. Kon la preuve mooy chrétiens yi léegi ñu ne Isa dafa faatu, ana bàmmeelam? Kenn mënu laa woon bàmmeelam de. Kon Yàllaa ko yëkkati, kon yóbbu ko ci moom. Moo tax Seydina Omar bi yonente bi faatu alayhi salaatu salaam dafa wax ne bi yonente bi faatu, ku wax dafa faatu dama koy rey, Yàlla da ko yóbbu ci moom rek, comme ni ñu defoon ne Isa. Abubakar ni ko Omar baal si caaxaan yi, Yàlla yonente bi faatu na. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra llaha shay'an. Omar daan la ilaha illallah, aaya bii mi ngi mel tey laa ko mos a dégg, kon faatu na nii. Abubakar ni ko faatu na de. Foofu la borom xam ne wax ne kon Abubakar moo gën a yeyoo ci xilaafa gi ndax moo ëpp dal, radiyallahu taala anhu. Nee na mu indi doom ñi nag, ñu ne ko yow Mariam, yaa ngi def loo xam ne kenn mësu koo def. Yaa uxta Haaruna, yow mbokkum Haaruna, maa kaana nekkuloon abuki sa baay imraa saw in di nit ku bon, wa maa kaana te nekkuloon ummuki sa yaay tamit ba ummuki sa yaay baqiyan di am njaalookat. Lii nga fi def kenn mësu ko fay def. Sa baay musta mu nekkuloon ku bon, muy Imran, bañ na ko ba Yàlla tudd ko ni maa ko tànn. Inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Yàlla tànn ko, tànn njabootam, ko musta indi lu bon. Kon sa yaay di ku baax di xina jaamu Yàlla ba sonn, ba Yàlla may la ko tey jii nga nekk ku màggat, nga mu nekk ku màggat, Yàlla may la ko nga am doom, amul ku dul yow, nga dem di indi njaaloo. Kon yow de lii kenn musu ko def. Yaa uxta Haarun, Haarun man la Yàlla di wax fii. Haarun de wax dëgg Yàlla moo jiitu woon Isa bu yàgg yàgg yàgg, te Haarun mooy rakki Musaa di. Kon lan moo tax Yàlla indi fi Haarun? Borom xam ne leer na, nee nañ Haarun mii mbokkum Mariam la woon, moo xam te ne dañ ko daa joxe misaal ci ak mbaax, ci famille ba la bokkoon, tudd Haarun rek, waaye du Haarun mu mag ma. Am ñu ne déedéet, dafa bëgg a wax ne yaa uxta Haarun, yow mi nga xam te ne yaa ngi baaxoon ba mel ni Haarun mu mag ma. Am ñu ko firee noonu, waaye li wér mooy Ibnu Kasir nee na daa am ku tuddoon Haarun. Am na ñu ne Haarun moom ku baax la woon ba ñuy joxe misaal ci moom ci ak mbaax, ñu bëgg ko wax ne yow mii di mbokkum Haarun. Xam nga ci misaal tey boo santoon Mbàkke dem fenn ci misaal def fa loolu noonu, dañu waaye yow xanaa doo sëtub Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa daa baaxoon ba maam ñëpp xamu mbaaxam. Moo tax kon boo defee loolu noonu dañ naan xanaa doo sëtub diw, kon waa xanaa doo mbokkum diw, si ma ne diw ak diw xamul ñu mën a bokkee. Yaa uxta Haarun, yow mbokkum Haarun ma. Haarun daa baaxoon. Am ñu ne déet, Haarun moom daa bonoon a bon a bon ba nga xam te nii ñu bëgg koo xas na tax ñu ne ko mo ki nga xam ne mooy mbokkum diw rek. Comme ci misaal nga ñëw fenn di jéem a def dara, def la def fa lu bon wala ah bettuñu de, kii moom diwa bokk li lii de bettuñu ci moom, ki nga xam ne moom musicien bu siiw boobu ñoo bokk nangam. Kon kay bu defee lii garaawut. Kon ñaari firi yooyu lañ ko firee, kon ñetti firi yooyu lañ ko firee. Am ñu ne Haarun mag ma la, Uxtu gi nekkul ni uxtu mbokk la ci deret, waaye ci jublu rek ni mbokk la ci ak pas-pas. Am ñuy déedéet, Haarun mi ku baax la woon, ku bokkoon ci famille bi, ñu bëgg ko wax ne ko yow de waroo woon a indi lu bon li ndax yaay bokkum diw mee. Am ñu ni ku bon la woon, ku bokkoon ci famille bi, ñu bëgg ko wax ne ko li nga indi de yéemewut, yéemewut. Alxuraan wax na ko faneen: in yasriq faqad saraqa axun lahu min qablu. Yuusuf bu sàccee, am na Binyamin bu sàccee, Yuusuf ma nekkoon magam sàccoon na tamit, ñoo yem rek. Kon nit ñu bon la ñoom ñëpp rek. Kon fa asarraha Yuusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum, qaala antum sharrun makaanan. Bi nga ko waxee lool nag, fa ashaarat ilayhi, mu ne leen nii, xam nga waxoon nañ du wax, doom ñu ne ko boo demee bul wax. Fa ashaarat ilayhi, mu joxoñ xale bi leen, maanaam laaj leen ko. Bi mu ko joxoñee, xaaloo ñu wax ko kayfa nukallimu man kaana fi mahdi sabiyyan, kayfa nukallimu, nan la ñuy waxee man ak koo xam te ni kaana mi ngi nekk fil mahdi ci kaw berceau bi sabiyyan di gone su ndaw, gone su ndaw si di luux luuxee ki tànkam, nu ñuy waxee moom, doo bàyyi si caaxaan yi. Xaala, xale bi wax ni inni naka man Abdullahi, jaamu bi Yàlla la. Isaa ni man kat jaamu bi Yàlla. Mbokk yi, xool leen fi Abdullahi. Isaa baat bi njëkk a wax ci àddina ginnaaw ba nit ñi ñëwee mooy inni Abdullahi, man jaamu bi Yàlla la. Kon ndekete mi ngi leen di wax ni lu ma fi yàgg-yàgg bu leen ma jàpp Yàlla. Gis nga de, kon ndekete gaa yu baax yi toujours lañ foog ni seen nit mën nañ ko def ci lu bon, dañ leen cay kar. Moo tax Sëñ Tuubaa tuddee boppam Abdullahi wa xadimu rasulihi. Kon boo ko jëlee bu ko di yëkkati foofa rek, kon yow yaa ngi layoo ak moom, kon yaa ngi werante ak moom. Kon moo tax Isaa ni inni Abdullahi, man jaamu bi Yàlla laa. Loolu la njëkk a wax, ubudiya la njëkk a saxal ci boppam, waaye ab jaam laa te Yàlla képp laa jaamu. Aataaniyal kitaaba, ba ma nekkee, am nañu ne li mu firi mooy aataaniya dikk na ma alkitaaba, téere ba, ba ma nekkee sama biiru ndey ci la ma Yàlla jàngal Tawrat ba ma mokkal ko. Kon am nañu ni ci biiru ndeyam la ko Yàlla jàngale taw, ci biiru ndeyam la ko Yàlla jàngale Tawrat ba mokkal ko moom Isaa. Wa jaala nii, mu def ma nag ci liy ñëw nabiyan, ab yonente. Am nañu ni foofa la ko Yàlla defee ab yonente, waaye li wér mooy wa jaala nii ci liy ñëw ci jamono Yàlla dama préparé def ma nabiyan, ab yonente. Kon bi'tibaari maa sa yakun, kooku balaaxa la, ci balaaxa lañ koy jànge, mooy bi'tibaari maa sa yakun, da ngay wax ni Yàlla def na ma nangam, fekk da ngaa bëgg wax ni dana ma def nangam, wala Yàlla def na ma nangam, fekk ci misaal nga ni am naa ab Mercedes, bi'tibaari maa kaana, maanaam amoon naa ko nga ci bëgg a wax. Wala nga ni am naa Mercedes ndax yaa ngi denc xaalis fas yéene ko jënd déwén, maanaam dinaa ko am. Kon wa jaxali nabiyan, dana ma def bu yonente. Fexlu maadi la jëfandikoo, maanaam passé la jëfandikoo, verbe passé, waaye ci lii ñëw la ci jublu. Kon loolu Alxuraan rek moo ko man, waaw. Nga ko dafa jëfandikoo passé ba pare jublu ci futur. Mu wax ni wa jaxalani, dama def am nabiyan, ab yonente. Wa jaxalani, may def moom Yàlla, mubaarakan, di kuñ barkeel, ayna maa kuntu, fu mu mën a nekk, fu mu mën a nekk tamit Yàlla di barkeel sama mbir. Wa awsaani, mu dénk ma, bi salaati, ci julli, wa zakaati, ak asaka, maa dumtu, li fekk maa ngi nekk, xayyan, di aji dund. Suñ borom dénk ma ni ma deel julli, di nate asaka, di sarax, def lu baax. Julli ga mooy julli ya amoon seen diine, ñoom nañ ko woon defee booba ci concentration, waaye nekkul suñ julli yi ñun, waaye teew da ciy dugg, ndax aaya bi al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab la usul yu ñuy wax. Wa barran, mbir mu may aji topp di yërëm bi waalidati, sama yaay. Waxul sama ñaar, sama yaay, sama baay de, sama yaay rek la wax, ndax yaay rek la am, amul baay. Walam yaj'al nii, te defuma moom Yàlla, jabbaaran, di aji am kattan ju soxor, shaqiyan, may texee di. Yàlla defuma ko am may texee di. Moo tax ñu wax ni képp koo gis topput waajuram, yërëmut waajuram rek, xamal ni ab xolam dëgër na. Képp koo gis wegut ay waajuram, xamal ni ab xolam dëgër na te du weg kenn ci àddina. Moo tax Ibnu Abbas, benn waay mos naa ñëw ci moom ni ko damaa gis jigéen bëggoon a njaaloo moom, boñ ma njaaloo moom par rey ko, ndax Yàlla mën na maa jégal? Ibnu Abbas ni ko ndax sa yaay ngi dund? Mu ko déedéet. Mu ko ah kon yam na axi, demal nga jégalu Yàlla. Kon Ata Ibnu Yasaar di doomu Ibnu Abbas day ñëw ci moom ni ko Ibnu Abbas, damaa dégg bi ñu waxee pare nga wax ko loolu. Ni ko ndax sa yaay ngi dund, lu tax? Mu ko laa a'lamu min al amali saalih ahabba ila llahi min birril walida. Xawma ci lu baax lu Yàlla gën a bëgg ci àddina lu ëpp maam topp waajuru jigéen. Moo tax ci fiq sax am na ci boo xam ne dañoo wax ni boo doon julli julli naafila, sa waajuru jigéen woo la, am nga droit dagg julli gi dem wuyu ji ko. Te loolu am na ñu ne sax mënoo ko def waajur bu góor, waaye sa waajur jigéen moom am nga droit dagg julli gi dem wuyu ji ko. Am na ñu ñaar ñëpp, waaye li gën a wér mooy waajuru jigéen. Kon foofu la waajuru jigéen toll. Kon mu ni wasalaamu, te jàmm nag, alayya, Yàlla nekk ci man, Yawma wulidtu, bis ba may juddoo, wa yawma amuutu, ak bis ba may faatu, wa yawma ub'asu hayyan, ak bis ba may dekkal. Kon Yàlla assuré na ko ñett yi. Ak juddoom moom ñëpp xam nañ problème amu ci. Gis ngeen aw mat, yow doo nga matu ba am doom te kenn nekk fa jàppale la, malaaka sax Yàlla yónni ko ngir mu jàppale ci mat wi. Kon sécurité am na fa, kon muy salaam, muy peace, jàmm. Waaye sa biir dund tamit nga judd ba àggal, Yàlla wane ci kiimaan gu mat sëkk, réeral ci nii, gindi ci nii, ca yow say mbokk réeruñ ci. Am na ko ci faatu ga, buy faatu it jàmm rek kay am, ndax bañ ko bëggee rek gis ngeen sottiwut, Yàlla yëkkati ko yóbbu ko ci kawam. Xam nga Yàlla dafa yéeme, da nga al aslu yattabi'u al fara, al fara yattabi'u al asl. Xam nga Yonent bi alayhi salaam dañuy wax ni bi baayam mi ngi faatu ca Abwa, baayam mi ngi faatu bi ko yaayam ëmbee, yaayam faatu ca Abwa ba muy siyaare ji mbokk mi di jaayam ya. Abwa nekk ca Madina Munawwara. Suñ boroom def Yàlla def yonente bi ñu génne ko Makka, mu jaaxle lool ci génn Makka ga. Ndekete Madina lañ koy yóbbuwaat, fa baayam faatoo, fa ay mbokkam faatoo, fa yaayam faatoo. Ñu ni foofa la yonente bi waroon a xamee ni Madina lañ koy suul, ndax al faru yattabi'ul asl, ndax banqaas day topp cosaan. Dafa bàyyam des rek day wane ne kon ndekete fa la jëmaat bu ëllëgee. Léegi nag comme yéefar yi wax ne Isa Yàlla mooy yaayam baayam, Yàlla daan ne xaaral ma jël sama doom kon man, waaye di ngeen xam ne man awma doom. Moo tax benn boroom xam-xam dafa am benn bis muy discuter ak chrétiens yi. Man damaa bëgg discuter chrétiens yi bu baax a baax, ndax boo discuter ñoom ñu ñëwaat discuter ñoom ci benn masala. Agsi ci église bi, mu agsee rek xaj ci rek pes benn doomu kenn ci chrétiens yi. Coow yi bari, église bi kii ñu àtte. Après muy débat bi la ba mu commencé. Débat bi lan la? Ah, yéen seen doom ji ma pes ko, ngeen di bëgg a rey seen bopp, kenn ko di ko défendre, right? Ñu ko waaw. Muy waaye léegi doomi Yàlla ñu jël ko wekk ko ci ab croix, ngeen wax ba tax ngeen di jaamu croix bi, jam ko ca, jël ko rey ko, toroxal ko, def ko lu nekk, te Yàlla mi bàyyam waxut, te yéen ngeen d'accord ne Yàlla ëpp ñëpp doole. Xanaa kon yéen ëpp Yàlla yërmaande. Xaaju église bi daal di tuub. Xel nangu ko, ginnaaw yéen seen doom rek laa pes, ngeen di bëgg a rey seen bopp, Yàlla ëpp ñëpp doole, ñu def lu raw doomam pes ba pare mu toog di seetaan, kon Yàlla amul yërmaande. Kon xaaju église bi daal di tuub. Comme ni nga ko waxoon démb rek, waaye ñëwoon ci église bi daal ne chèque yi ngeen di jaay, xam nga église da jaayee chèque, ku def bàkkaar njaaloo dem jënd chèque ñu baal la sa bàkkaar, ku bëgg kër ajana dem jënd chèque ñu jël jaay la kër ajana. Benn waay ñëw daal ne waaye léegi man am benn milliardaire chrétien, fekk jullit yi xaw nañ koo convaincre, mu ñëw daal ne léegi man damay jënd sawara. Gars yi jaay ko sawara, mu ne dugalatuma ci kenn léegi, bu kenn jënd chèque àjjana. Chrétien yi bari daal di tuub. Kon chrétien yi foo discuter ñoom ñaar dañuy tuub. Moo tax kon saar wi seenu saar la, ñoom nañ ko jàng bu baax ci seetantal ko. Kon Isa wax loolu daan ni man jaamu Yàlla la, Yàlla ma bind indi ma, wax noonu ma ko waxee rek. Xam ngeen ni wax naa ci ëmb bi, ci ëmbub Mariam bi mu ëmbee Isa. Waaye boo seetloo Isa ak Yaxya ñoom ñaar lañu ëmbandoo. Isa ak Yaxya ñoom ñaar lañu ëmbandoo, ndax yaayu Yaxya bi mu ëmbee Yaxya, bi Mariama ëmbee moom it dafa ñëw bi agsee gis yaay Yaxya tëb rek mu fóon ko, akolal ko, fóon ko. Yaay Yaxya daal ne ko man damaa am lu ma seetlu. Yaay Yaxya ne ko man damaa ëmb, dafa mel ni. Mariam ne ko man tamit damaa ëmb de. Mu ko ah, mu ko waaw. Mu ko waaye man li ma jaaxal mooy li ma ëmb damaa gis muy sujootal li nga ëmb yow. Allahu akbar. Sama doom ji ma ëmb damaa gis muy sujootal yow doom ji nga ëmb yow. Maam Yaxya di sujootal Isa ci biir seen biiru ndey. Yàlla rek man Yaxya di sujootal. Te boo seetloo xool seen mbir ni mu liyee, astaghfirullah, waaw Yaxya xool seen mbir ni mu liyee, ndax Zakariya da doon ñaan Yàlla am doom ca ay atam bari woon na, jabaram jaasir na mu ñaan Yàlla am doom, Yàlla may ko doom mu ëmb. Te Zakariya waxoon naa la mooy bañ dàq ba mooy fat Mariam, moo koy kaf, moo ko falaha Zakariya, mooy fat Mariam. Léegi ay jasaa min jinsil amal, suñ borom loo def rek la lay fay. Comme yaa comme moom moo jël engagement yi, Mariam mi maa koy sot, maa koy sot, maa koy fat, ndax bàyyam nit ku baax la woon. Yàlla def maanaam ba mu ko ñaanee mu nangul ñaan nga ci Mariam.
Mu nangu ñaan nga ci Mariam comme ni Yàlla nangu woon ñaanu Makka ci Muhammad alayhi salaatu salaam. Ndax bi yonente bi juddoo alayhi salaatu salaam mooy amul fiil, ci la Yàlla alag waa Abraha. Borom xam-xam yi daan bi barakati wa milaadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam xamallahu al bayt al haram. Ci barke bi yonente bi ci la Yàlla aare masjidul haram. Ndax juddu gi mu juddu woon rek Yàlla moo tax Yàlla aar masjidul haram. Niki noonu tamit juddu gi maam Mariama nekk gi mu nekk ci kër Zakaria, Zakaria fat ko ngir lu baax, ci la Yàlla fayee Zakaria ñaan gam ko ñaan mu nangu ko ci moom. Kon barke am na, kon barke am na. Léegi mu ni ko man damaa gis li ma ëmb muy sujootal li nga ëmb yow. Mu ko ah, mu ko waaw, kon de yow li nga ëmb kon kii maan Yàlla. Après soo nekk li histoire nag mu xam ne kon loolu c'est logique, kon normal na, ndax doom ji amut bàyyi ju am ndey ak bàyyi kay war naa mën a sujootal doom ji amut bàyyi. Waaw, sujoot booba nag, booba sujoot dafa daganoon ci seen mil la ñoom. Waaw, wa xarru lahu sujadan, bàyyi Yusuf ak yaayam sujootal nañu Yusuf. Booba sujoot daganoon ci seen mil la. Sujoot nag boo ko waxee mooy sujoot ci juróom-ñaari cër yi nii, waxuma sujoot ci fóon loxo de, loolu fóon loxo la, fóon loxo la, waaye sujoot ci juróom-ñaari cër booba daganoon ci seen diine, waaye ñun suñu diine daganu ci. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni law kuntu amuru ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li ba'liha aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Bu ma dugal kenn muy sujootal kenn ci juróom-ñaari cër, dinaa digal jigéen muy sujootal borom këram. Waaw, su ko defee kon Isa judd na, loolu lépp xew na. Waaye léegi Mariam moom nu mujj? Ndeysaan, bi Yàlla yëkkatee Isa mu am 5 at ci la Mariam doog a faatu. Bi Yàlla yëkkatee Isa yóbbu ko ci asamaan sa ba mu am 5 at ci la Mariam doog a faatu nag. Isa nag daay nekk Masiix nag, commencé wër ci dëkk bi nag, Yàlla def ko bi yonente mu commencé di wër. Waaye bi mu juddoo ba commencé wane ay mbir tamit, yahud yi bëgg koo rey. Gis nga yahud ni mu yàggee bon, yahud yi ah dañ koy rey kii, ndax kii nii soo moytul suñ nguur gi dana ko yàq. Mariama ànd ak moom daw leen isaan dem Misra, làqatu ji fa ak moom, làqatu ji fa ak moom ba dem dellusiwaatee, bañ ko bëggee rey nag ba jël décision rey ko nag, Yàlla yëkkati ko ci kaw. Waaye Mariam moom foofu du ci wari, du ci jaaxle, ndax day xam ne kii moom nam commencé woon mbiram fokk mu yéemewaat. Yàlla jël kenn ci ñoom rey ko, nuróole ko moom ñu rey kooka, wekk ko, jàpp ni ñoo ci nekk. Yàlla yëkkati Isa, ñu toog 5 at, Yàlla doog a rey Mariam alayhi salaatu wasalaam. Kon wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaar, suñ borom mooy tànn rek, ndax Mariama mi wax dëgg Yàlla ku baax la woon, waaye deful Yàlla dara lu tax mu war a mën a am lii. Waaye Yàlla ci boppam subhaanahu wa taala moom mooy tànn ko neex, moo ko tànn, comme na ko waxee woon ni ci yonente bi ñu doon wees ci suratul Qasas, Moussa alayhi salaam dafa mel ni Yàlla ko tànnal boppam rek, ndax boo seetloo daa defut dara. Maanaam li ma wax mooy li ko Yàlla may, maam condition wu ko mu def nangam. Xam nga yonente bi alayhi salaam dafa juddu, baayam faatu, mu toog tuuti yaayam faatu, ba maamam faatu, baayam bu ndaw faatu, jafe-jafe bu nekk mu am ko ci àddina. Kon kay li ko Yàlla fayee, kon moom ma ne sa def na effort. Bi maa kuntum ta'maluun, dugg leen àjjana li ngeen doon def. Maa aslaftum fil ayyaamil xaaliya, la ngeen doon def ci àddina moo tax ngeen dugg àjjana tey. Waaye ku mel ni Moussa nga xam te ni moom daanaka dafa ñëw rek toog, Yàlla tànnal ko boppam, di wax ak moom ak yépp nag, ba moom sax mu bu ab yonente doon fuy naan daa xawoon a fuy sax ba ni Yàlla léegi dama laa bëgg a gis, léegi wax ji doyatuma. Yàlla ah waaw baax na, nañ dem, da nga maa bëgg a gis. Waaye fa mujj moom fa xarra Moussa sa'iqan, daa mujj xëm ba Yàlla bëgg wàcc ci montagne, dafa mujj xëm naan ko tuub naa nag tey, xam naa li ma def, li ma wax ëpp na. Kon Yàlla mooy tànn ko neex, kon moo tànn Mariam, moo tànn Isa alayhi salaam. Moo tax wala qad aatayna Muusa alkitaaba wa qaffayna min ba'dihi bi rusuli, foofu lay nettalee maanaam Moussa bi mu demee ba mu Isa ñëw ba yahud yi bëgg koo rey, Yàlla di wax yahud yi naan afa kullama jaakum rasulun maa laa tahwaa anfusukum istakbartum fariqan kazzabtum fariqan taqtuluun. Yéen daal seen méthode yéen yahud yi mooy saa yu ab yonente ñëwee daal ngeen wedd ñenn ñi, rey ñenn ñi. Lu tax ngeen bëgg a rey Isa? Waaye da ngeen xam ne maag yéen kon. Kon yahud yi ñoo ko bëggoon rey, yaayam daw ak moom dem Misra, yaayam daw ak moom dem Misra ngir làqatu ji fa ak moom. Aha, ñu ngi woon ci aaya Kon loolu mooy histoire Isa, mooy histoire Isa. Mun la man daal jaamu bi Yàlla laa, Yàllaa ma jox téere bi jàngal ma ko ba may nekk sama biiru ndey la ma jàngaloon Tawret, ma mokkal ko.
Te bi muy wax ak ñoom ko daa fekk muy nàmp. Isa daa nàmp ba mu yàgg, ñaan Mariama, ñaan Mariama, waxal ba waxal ci mbir mi boog, ci waxal ci alikala ji. Mariama leen nii, Isa yàbbi ween daal di xool naan nii, inni Abdullahi. Xaar yomb nañ de. Fa saasa la yàbbi ween wi daal di wax ak ñoom, inni Abdullahi ataaniyal kitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu. Wax nag mission ci xale gi muy nekk, waaye lépp muy wax mission. Sama mission ab yonente lay doon, ku barkeel lay doon fu ma mën a nekk. Ca it damay topp sama waajur ba faaw, ca it du ma soxor mukk may mbaa may bon. Moo tax ndeysaan ay nitam mus leen rëbbu. Ixfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Yàlla jéggal sama nit ñi, ñoo xamul rek. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax. Moo tax keroog la yonent bi wax ni ko yow Omar, yaa ngi mel ni Moussa ba mu waxee ni Yàlla alagal nit ñi, waaye yow Aboubacar yaa ngi mel ni Isa ba mu waxee ni Yàlla jéggal nit ñi, ñoo xamut. Waaw, kon kenn fi daa am ko ci nuru rek. Kon lam njëkk wax mooy inni Abdullahi, man jaamu Yàlla laa. Kon ku ko bëgg a def leneen lu jaam Yàlla, kon yaa ngi koy tooñ. Kon Yàlla nag bi mu nettalee histoire ba pare nag, mu ne histoire bi gis ngeen ni mu neexee nag, daalik loolee may nettali Isa Ibnu Maryama mooy Isa Ibnu Maryama, wax ji jeex na. Qawla al xaqi alladi fihi yamtarun, lii ma ci wax man Yàlla mooy dëgg. Ñi ciy werante dañoo xamul rek. Ñaari kuréel yi ci réer, ñi jàppe ko Yàlla, ñi jàppe ko doomu njaaloo, dañoo xamul. Waaye yéen jullit yi nga xam ne yéen a ci maanu, yéen jàpp ne ab jaamu Yàlla di ab yonente, yéen te du doomu njaaloo, yéen yéen a jubal ñoom, yéen yéen a jubal yéen. Waaw, mu ni maakaana du nekk mukk di Yàlla lillaahi di ñeel Yàlla an yattaxisa muy jàpp min waladin ci doom. Yàlla du am doom mukk. Subhaana, tudd naa ak sellam, sori na loolu di am doom. Ida qada amran, bu bëggee mbir, fa innama li fi nekk daal yaqul day wax rek kun nekkal fayakunu mu nekk. Kon kay jërul muy am doom, ndax doom moom li nga koy doyee xam nga leen la. Doom li nga koy doyee mooy sag tudd bañ a dagg, maanaam fu ñu toll di la tudd ñu la xam naan diw mooy doomi diw. Li ngay doyee doom mooy boo demee ba màgget mu lay jàppale. Li ngay doyee doom mooy am bànneex ci moom, bànneexu doom di ko xool di ci am mbégte. Yàlla soxlawul loolu lépp. Yàlla du màgget bay soxla koy dimbali. Yàlla du am bànneex boo xam te ne ci ay doom la koy jëlee. Jaamu Yàlla gi ñu ko jaamu rek la bëgg ci ñun. Kon kay kon soxlawul doom. Kon moo tax mu ni subhaanahu, tudd naa sellam ci loolu. Nit mooy soxla doom, waaye Yàlla soxlawu ko. Ida qada amran fa innama yaqulu kun fayakun, bu bëggee mbir moom daan nekkal rek mu nekk. Wa inna Allaha, naka Yàlla, rabbi sama boroom, man Muhammad wala man Isa, wa rabbukum amooy seen boroom tamit, fa'buduhu, jaamu leen ko. Bàyyi leen li ngeen di wax naan Isa mooy Yàlla wala mooy rakk Yàlla wala mooy doomu Yàlla, ay caaxaan la de, wala mooy ñetteelu Yàlla ba. Man Isa du ma ci kenn. Fa'buduhu, jaamu leen Yàlla. Haada lii siraatun aw yoon la, mustaqimun gu jub. Yoonu jub bi daal mooy ngeen jàpp Yàlla ni moom amul kenn ku bokk moom nguur gi, waaye mooy Yàlla. Waaw. Faxtalafa al ahzaabu min baynihim fa waylun lillazina kafaru min mashhadi yawmin azim. Nee nag ba loolu amee nag, ahzaab ya muy yéefar ya ak nit ñëpp ak kuréel ya ñu wuute ci seen diggante ca mbir ma lum doon. Xam naa kon foofu lañ ko yemale incha allah ci histoire Isa bi, comme jeex na. Buñ ñëwaatee àggale saar wi bi idnillahi subhanahu wa taala, Yàlla ci tuddaat ay histoire Seydina Ibrahim ba saar wa jeex ak histoire yonente yi ci des, Ibrahim fa mu mujj ak nitam ña, yooyu yëpp suñu borom di ko nettaliwaat. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. أعوذ